Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Defe naa ne dinañ la ko wàcceel bu dee loolu rek nga bëgg mbind sëriñ bi, dinañ la wàcceel fu muy yàllale boppam wala fu muy comparer boppam ak Yàlla. Deuxième chose, bés bu nekk nga dégg njabootam yi fi nekkoon ba jeex, sët yi ñëw, bés bu nekk nga gis ñu koy yàllal. Donc léegi naa ne loolu moom taxul ñuy wax. Li fi am kay mooy nangu dëgg bi wala bañ ko. Waaw, maa ngi ñaan waa Watawaasaw bil xaq ñi fi nekk yëpp wàccee leen ko li mu soxla, ngeen wàccee ko comme ça que moom xam naa ne dafa pare pour waxtaan ak ñun. Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Defe naa ne yow dañ la raw bu baax ci suñu débat bi. Waxoon nañ ko sànq, nee naa man xam nga li nga laaj ndax ñu xam ndax lii moo ko bind wala bind ko, loolu dafa yomb. Gannaaw bu mu génnee àddina, bu dee bind ko, ay doomam yi dañoo jàng, waroon nañu tànn yi nga xam ne moom la bind ak ñi nga xam ne nii dañ ko sosal. Loolu war nañ ko def. Comme boo doon wax hadis yi tey, hadis yi nga xam ne dañoo wér ak yoo xam ne wéruñu, jëluñu rek de hadis yu wérul yi ñu sànni ko, déedéet, dañ koo dajale nee leen yii wérul, ku ko ñen ñi ràññee ko xam yii wérul, yi wér yi ñuy jàngale ko aussi ñen ñi xàmmee hadis yu wér yi ak wérul yi nga xam ne dañ ko sosal yenente bi, ñu ne yii wérul ñu ber ko. Boo ci dajee bu ëllëgee nga xam ne yii ci wérul la, dégg nga, yi nga xam ne dafa wér te ci yenent bi lay jóge, yooyu tamit ñu def ko ay hadis yu wér, ñu def ko ci beneen côté bi. Moom tamit bu dee dañ ko wax yu bari yi dañ ko sosal ci gannaawam. Léegi doom yi ñoom jàng nañ, dañoo waroon a jël xasida yi def ko comme ni ngay jëndee sa ceeb ci bitig bi, toog di tànn xeer yi di ko sànni, ñu tànnal ñu ci seen dund ñoom ñëpp xalif yi fi jaar amu jàngoon nañ, mënoon nañ tànn lépp liñ fi doon wax, dégg nga de, ñu tànn ko sànni fële. Li nga xam ne mbindam la, lii ñu déggal ko, ñu ne lii mooy mbindam, lii du mbindam. Di gis ne léegi vidéo bi ñu indi ci kaw, gis ne lii pour nga weddi lii dafay jafe, parce que dañ naan sëriñ bu mag bi wala doomi sëriñ bu mag bi, te kooku bu muy dund weddi ko. Yaa ngi dégg Béthio bi muy jël di takk doomi jàmbur yi ci turu sëñ Saliou, boobu sëñ Saliou mu ngi woon dund, loolu yëpp mun noon na ko tere, nga xam ne yooyu yëpp di indi après jiix jaax, mais dañ ko valider mu bokk ci diine bi. Non, du débat boo xam ne bi débat bu am solo la, parce que comme ni nga ko waxee rek, fi mu ne nii ay débat d'idées la, ay débat yoo xam ne brain game la. Donc kenn nekku fi koo xam ne kii jàng wala xamoo ci li ngay def dara wala ràññeewoo. Donc du perte temps, du perte temps, parce que nit ñi duñu yàq seen salib ci kaw dara. Ñun ñëpp dañoo bëggante, il faut ngeen xam ñun ñëpp dañoo bëggante. Li ñuy sonn ak li ngeen di sonn yëpp mooy ñun ñëpp ñu tege ci yoonu siraatal mustaqiim. Ñun ñëpp dañoo bëgg ñu texe, ñu ànd dem àjjana, moo tax nit ñi di sonn. Li ñuy wax yëpp loolu la. Man yii laay wax ay kataballa, ay kataballa li muy tekki mooy yenent bi dafa amoon ay hadith kursi. Léegi tamit bii tamit dafa am ay kataballa. Lii mooy problème yi nag. Te kii kàngam la fa ba pare, ñi mu wax ne ñoo ko wax te sëriñ bi wax ko, xam nga lii man mën naa wax ñu weddi ko, mais kii bu waxee kenn du ko weddi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sama sëriñ, maa ngi lay nuyu beneen yoon. Sànq da nga maa fekkoon ma doon wax ci panneau yeeg ci comme kii audio yi ma doon wàcce sax eggalew ma ko. Li ma taxoon a jóg di débat bi di ko wàccewaat di ko indiwaat, ndax li ko taxoon a jóg. Mais sa lii nga bëgg am xam-xam ni di nga ci am xam-xam bu doy sëkk, incha allah. Dinañ la indil ay téere, indil la wax ya, indil la lépp, incha allah. Loolu moom mën ngaa dal, mën nañ ko def sax débat. Te buñ ko defee débat tamit, maanaam lii nii takk ko li ma lay wax nii, dañuy waxaat ne lii du débat. Buñ ko defaatee débat nii la ñuy ñëwaat ne nit ñi bu dëgg leer, incha allah. Lii bul yàkkamti, lii day am temam spécial, incha allah. Di nga ci am lu la doy sëkk mu leer naññi. Boo te Google bi nga dem ci nga tàppe ko nga gis ko, nga dem feneen. Yaakaar naa xanaa ay téeram dugal nañ ko ci Google bi. Di nga gis lépp loo xam ne bëgg nga ko gis, lu la ci umpi di nga ko ci dina la kii. Débat bi mooy ci kaw noonu quoi. Maa ngi noonu di wàcce sax, doon wàcce, doon def ay audio di wàcce di leeral. Après xam naa ci loolu laay continuer man sama côté. Moo tax bëgguñu changer thème bi. Mais lii moom di nga ci am loola leer. Fii lépp lu nu wax dañ koy teg ci argument, pas comme ay wax comme ñoom ni ñuy waxee. Ay boonee lii dafa am loo fay teg. Boo waxee dara nga indi preuve. Fii lépp lu lay wax incha allah ay preuve lañ lay indil. Waxuñu fi ay sos di wax loo xam ne mënut nekk. Te yaakaar naa ni dof-doflu moo am sax ci àdduna bi instant bi.
Yenn yi ku koy laaj, surtout ku jàng. Boo jàngee, tàppel sa internet rek, tàppel sa internet rek, boo ko tàppee rek nga bind benn téere rek ne téere bi laa bëgg xam. Thème bi nag loolu incha allah loolu dinañ ko def thème. Xam naa deuxième thème bii di ñëw loolu lay doon sax incha allah. Thème bii di ñëwaat ñu ngi leen ci invité, loolu lay doon. Sa laaj bii moom lay doon thème, ndax dañ ci war a indi preuve li nga wax dëgg la. Bu ñu waxee dara dañu war a ñëw indi ne diw moo wax lii, moo wax lii, dañu war a indi preuve teg ko incha allah. Dinañ la indil preuve teg la ay fooy nga wax ak document ak loo xam ne téere bu mu bind wala dara, dinañ la indil téere bi lépp tegale ko incha allah. Pour léegi ñu continuer ci thème bi, man moom maa ngi ci audio yi may wàcce par benn benn pour ñëw di leen wax waxtaan wi ni ñu koy changé ngir bañ dëgg, ngir bañ dëgg. Xam naa dara gënut ñaaw, dara gënut bon lënt yi nekk ci maanaam bopp doomu aadama yi. Li nga xam ni sëriñ bee wax na ko, mu doon wax ju ñaaw, mu doon wax joo xam ne du wax ju baax. Jël mbirum borom bi subhaanahu wa taala jëlee ko di ko def, di ko jox doomu aadama muy bokkaale Yàlla, mooy li gën a bon, mooy li gën a yées lépp ci diine gi. Yàlla nee na ku ci dee safara la jëm sax fa dàq. Waxu Yàlla la, pas nit ñee takfiir nit naan kii safara la jëm, kii àjjana la jëm. Àjjana Yàlla moo ko moom, safara Yàlla moo ko moom. Ne ku def lii dem safara, ku def lii dem àjjana. Waaw sama sëriñ, c'est que vidéo bi xëj na yow ku moytuwut, maanaam xamuloo kiy wax kan la. Kiy wax ku mag la ci yoon wi, nee na moo ëpp xam-xam ci Sénégal. Kii moom dañ koo teg foo xam ne te maanaam dañ ko teg ci képp ku am xam Sénégal, kii dañ jàpp ni kii moo la ëpp xam-xam. Nekkul ku ndaw quoi ki wax. Même ki wax dong kii nii nga ne kii amul xam-xam, maanaam gars yi attaqué la. Waaw, nga ne kii amul xam-xam, gars yi attaqué la. C'est que moo tax li tax ma tegal la vidéo bi, man maa la ko sampal. Li tax ma sampal la ko ne la ki wax xëñ na yow boo xamoon yoon wi bu baax a baax, ki wax nii maanaam boo ko weddee rek ñoom weddi nga ku rëy rëy ci seen yoon wi. Noonu la demee daal. Ba pare comme affaire yi wax dëgg Yàlla, yow jàng nga français ni ma la déggee nii bu baax a baax, sa français yi neex na macha allah. Google bi rek boo ko tàppee woon sax jarul sax ngay kii de, ci français lan la koy bindal. Li ma yaakaar loolu nag incha allah danañ ko def thème, ndax comme lii du débat bi, problème bi loolu la. Ndax débat bi boo xoolee ba léegi ñii ñu ngi ko bëgg a tourner ci beneen page, ci beneen côté. Ndax boo xoolee comme ñun ñi nga xam ne dañuy def live, da ngay gis ñuy contre naan sa live yi baaxut, seen wax yi ngay wax da ngay di kii, mais dëgg la, mais wax ji teggi new dëgg la, mais yoo xam ni amut lenn luñ ci mën a dindi, amut dara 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 luñ ci mën a dindi, amut luñ mën a toog ñu ne sa live yi amul njariñ, am na solo. Am na ñu taxaw fii ñu weddi ne ñun suñ débat bi amut solo, te man lii laay live de, moo ne genre débat yi demee nii, lii laay live, lii moom laay live man. Ñu ne débat bi amut solo, ba pare ne samay live am na solo, ba pare ne waaye wax ji lii, waaye di la bëgg a yoo xam ne daal seen wax yi salafaañoo mi ngi ci biir wax yooyu nag. Man laa bëgg a pièce détachée, indi bu ci nekk, indil ko sax comme li ngay wax nii. Man preuve dafa am solo di ko demee. Li tax ma dagg waxtaan bi, damaa dema wax wax ba foo xam ni vidéo bi ma soxla pour teg ko ci doom ji wax, ndax kii daf ko weddi ni amul benn doomu diw sàngam bu wax lii. Léegi nag vidéo doomu diw sàngam laa ko bëgg a sampal ci wax ji. Looloo tax sama arrêté wax ji sànq. Bëgg naa ci développer, continuer ci incha allah. Xam naa ni suba ak jàmm dinaa ci continuer ci audio yi wàcc ci kaw ba ci suuf, cat ba cat incha allah. Dinaa xool lu ma ci mën, li ci sama kéem kàttan mën, maanaam ma wàcce wekki seen caaxaan yi nga xamante ni si ñoom ñi ngi koy def, ak dévier combat yi nga xam ne ñi ngi koy def, ak li ñuy def di wax gaa yi lan la incha allahu rabbi. Yaa na nu Yàlla jàppale.
Comprendre naa ni ngay waxee sa position jullit bu baax la, mais xoolal boo gisee affaire Ibra Fall. Ibra Fall ñoom ñoo jamono la woon, taalibeem la woon, mais lu tax kooku bàyyi julli, bàyyi woor ba pare di ko tere jaam yi di ko def, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ak ne tey laay bàyyi li Yàlla nartu woon def ma def ko. Xam nga ni yooyu yii genre yi ni boo ko bëggee génnee ci yoon bi dara du fa des. Loolu mooy problème bi. Mais ñoom bu doon dañuy dégg lii rek, ñu xam ne lii bokk ci, ñu génnee ko ci. Wala ñu doon gis tey jii, gis nga sëñ bi d'abord, xam nga ñun bu ñu nekkee jullit, ñoom bu ñu ñëwee ñu nekk ay kilifa, ñoom la Yàlla, ñoom ñooy nekk représentant Yàlla ci kaw suuf. Donc waruñu woon dugg ci ay bind. Ñoom li ñu waroon a def rek mooy jàngaloo nit ñi Quran, Ba pare firi siire yenent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni gars yi baax yi doon def avant. Su ko defee li fi am léegi du am. Mais soo bindee lu bëri nga teg fi, te booy xool ñi bind Sénégal yépp, li ñu bind lu mu bëri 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 bëri, Laxdari nga xam ne 100 francs lay jar, ci bi ma koy géej a gis, bés bu ñu bëggee xam dara ci charia ci la ñuy dellu, wala ñu ni imam Malik, ci imam Malik la ñuy dellu. Donc ak li ñu naan ñi li ñu bëri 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 xam-xam, amul benn problème bi ñuy am ci diine ba ñu delluwaat ci seen téere yi, dañ naan ci masaab Malik wala Laxdari yi nee na. Coow li tamit foofu la nekk. Wala ñun buñ leen doon gis, bu dee amoon na tafsir, sëriñ yi fi nekk tafsir nañ alquran, donc même bu doon dañoo tafsir alquran ñu bàyyi fi baax na. Xam nga même bu doon tamit ñu wax ñu siiru yenent bi ak saxaaba yi yu demee noonu, ñoom yooyu dañ ko jël plier ko teg ko fële. Problème bi yëpp mooy loolu. Wala ñu doon gis seen image, ñoom seen image, sëñ bu mag bi xëy na bi mu fi nekkee télé amul woon, mais mbooloo mi njabootam bi ñu fi nekkee télévision amoon na. Au moins ñu am benn image boo xam ne ñu gis njaboot yi ñuy firi alquran ci seen jotaay, même bu dee benn hadis la, même bu dee benn aaya la, ñu gis ci seen njaboot yi ñuy firi benn hadis yeneen bi sallallahu alayhi wasallam. Wala ñu gis ci xalifa yi yépp, amul koo ci dellu ci archive tey nga gis fu muy demee xutba jumaa, di xutba yowmal jumaa ba pare di jiitu yeneen bi, loolu doo ko gis. Yaa ngi dégg, doo dem ba dugg ci archive yi nga gis ni tabaski wala korité xalifa yi doon nañu toog di wax ak njaboot yi, di jiite ji jumaa yi, wala nga leen di gis ci jàkk yi jumaa yi, doo ko gis. Doo mës a gis weeru koor ci archive yi yàgg yi nga gis leen ñuy def tafsir alquran ci weeru koor, yooyu yëpp doo ko gis. Lépp li nga leen di gis ci yooyu, loo wax ñu ne leen mbind sëriñ bi. Gis na fi mu ne ni saa yu ñuy defee débat ñu génne mbind sëriñ bi indi, ñu génne tamit ay vidéo yi xam ne kenn mënu koo weddi. Problème bi yëpp loolu la. Avant ñun bu ñuy avant ñuy yeewu, lu ñuy wax rek dañu doon fettoso, comme li ñuy wax ci ñetti soxna yi bokk ndey ak baay ak benn demi-sœur. Ñun boobu buñ ko doon def, buñ ko doon déglu, suñu xol yi da doon neex, dañ naan kenn du waaj. Mais bu ñu demee ba xam tuuti ci diine, ñu xam ne loolu du diine, ñu commencé di wax, ñu bëgg ko weddi. Te vidéo yaa ngi nii, seen borom xam-xam yi wax nañ ko, seen magu daayira yi wax nañ ko, seen géwél yi woy nañ ko. Donc balaa ngay lijjanti affaire yi, lijjanti ko dafa jaxasoo. Man lii dama ciy xeex, dama ci xulo. Xam nga da ngay dem fooy toll, da nga naan man ak nu mu mënti demee rek man naa ci dee. Mais bu dee Yàlla may na la xel nag, nga toog un jour nga commencé réfléchir, wala boo demee ci boo génnee bitim réew ngay gis yeneen jullit yi li ñuy dund ak li fa nekk bokkul. Te amaana même bu dee Sénégal boo ko xaajee tey quatre fois, benn kooda bi rek mooy nekk yoon boobu. Donc trois quarts yi ëpp ci Sénégal yi nekkuñu ci yoon boobu, gëmuñu yooyu. Te maqaamu bu ñu jox waa ji mooy Yàlla lu nekk. Donc sagam réew bi mu nekk, trois quarts yëpp gëmuñu ko, ànduñu loolu. Ñi kenn ku nekk si ñoom tamit am na lu mel noonu loo gëm. Donc waxuma la ak li des ci àddina bi. Soo génnee ci àddina bi da ngay xam ne Sénégal représenté wuñu dara ci monde jullit yi. Donc il faut ñu dafa nit ki doo déglu dara rek pour mer nga ni da ngay reconnaître. Déedéet, ñun ñëpp dañoo bëggante, ñun ñëpp ay frère ak sœur lañ. Kenn boo gisee ñuy jël suñu temps di wax, ñun ñëpp ñuy waxtaan di dugg ci panel yi di wax naan, c'est parce que kenn ku nekk da nga bëgg bu yowmal xiyaama, àddina dafa métti, ñun ñëpp ñu ànd dem àjjana. Loolu kese la, mais pas dañoo contre kenn, pas dañoo bañ kenn, déedéet, ñun ñëpp bëggante, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te dañuy wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Lii am problème, feebar bu ñu am mooy tawhid. Tawhid waxuma la sax moo feebar sax, mais tawhid moo fa amul. Amuñu tawhid. Boo mu amul tawhid doo mën a kennal sa borom subhanahu wa taala. Maa ngi jéggalu tamit, ñu fanaan ak jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi Watawasaw Bil Haqq, maa ngi leen di nuyu di leen siyaare. Seen mbokk la Medoune Diop. Waaw, Mouhamed Mbacke, maa ngi lay nuyu di la siyaar. Wax dëgg Yàlla, ab kilifa warul doxal ni ngay doxalee nii. Li tax duma la tontu ci privé, man su may wax live yi may def yëpp waxuma ak benn nit.
Damay jàllale ay message di ko jàllale ci Facebook bi pour ñëpp jot ci. Mi nekkul ay message yoo xamante ni si pour man ak benn nit ma toog di discuter. Wax dëgg Yàlla, sa audio yi nag bari na trop, li tax tontumal dafa bari. Man mënumaa ñëw nga sànni ma ay audio yoo xamante ni si daanaka dina mat 20 minutes pour déglu lépp, wala 30 minutes sax, ma naan 20 minutes. Sa audio yi moo bari, loolu tax tontuma la. Te wax ak benn nit nii ci ay privé nekkul li may arrangé. Waaw, sa audio yi nga ne nag doo ko génne nag, déglu naa ko nag. Waaw, déglu ma sa audio yi yëpp yëpp, mais li ma si déglu xaw naa bari, mais damaa tànn sa wax yi nga wax ba ne doo ko dugal ci privé nga koy wax daal, doo ma ko wax ci biir groupe. Nga wax ma ko ci groupe, nga wax ma ko ci privé, benn la ci man. Moo tax ma tegal la ko fii, te incha Allah dana la ko dugalal ci Facebook bi. May sàkku ci yow nag ngir Yàlla, nit ku baax du tooñ. Tooñ gi may wax nag, waxuma sa wax yi, pour comme li ngay dugg sama privé di ma sànni ay audio bi, gis nga ay audio 2 minutes 19 secondes, 2 minutes ci am na yoo xam ne ay 3 minutes. Sa audio yi dafa bari trop. Ba may koy sàkku ci yow ngir Yàlla, boo amee loo may wax, bu tem amee nga dugg ci groupe bi nga wax. Ndax bu fekkee nit mën ngaa dugg sama audio nga nasiha ma, xam nga fekk lu am fulla la, mën ngaa dugg ci mën nga wax ma, mais chaque jour ngay dugg sama privé di ma sànni ay mili mili audio, wax dëgg Yàlla loolu ak tooñ la. Dama koy sàkku ci yow ngir jëmmi Yàlla, di la ko ñaan ngir Yàlla, bu duggati sama privé, ndax li may waxal amuluma benn njariñ. Ay xas rek nga may wax. Fi nga tàmbaleeg man mooy doon ma jéem a baab pour rek ma bàyyi wax ni nga doon waxee ak man, defaral sa wax ci lii lii, ñëw ne ay waxu yar ak lii, te yow déglu sa bopp ndax yaru nga. Wax dëgg Yàlla, ma koy ñaan, nit ku baax du tooñ, ngir jëmmi Yàlla borom bi, dimbali ma ko, dimbalee ma ko ngir Yàlla, bu duggati sama privé, ndax li nga may waxal amuluma njariñ daal, wax dëgg Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, vidéo bi tam mooy bi nga sànni jëlee ko ci YouTube bi ci Watawasaw Bil Haq. Keroog tamit yónnee nga ma beneen vidéo, am loo ciy wax ci vidéo bi. Waaw, di weddi wax ji, mais vidéo ba ak noonu, Yàlla na jariñ, Yàlla na ci ay nit gindiku. Wax dëgg Yàlla, sunu jubluwaay lépp mooy pour jàngale ci diine gi rek. Sunu jubluwaay lépp mooy yee nit ñi ak ñi màggal Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla na sell, Yàlla na Yàlla nangu, Yàlla na ci nit ay nit jariñu, ñun tam ñu jariñu ci. Ñun dey dañoo bëgg a baax, dañoo bëgg a tegu ci siraatal mustaqim, dañoo bëgg a tegu ci yoon wi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak saxaabaam. Yàlla nañu borom bi subhaanahu wa taala baaxal, Yàlla na Yàlla gindi askan wi, Yàlla nañ gindiku, Yàlla nañ jub. Nga ni tamit manqué nañu leer, amuñu leer, ndeysaan, dañoo lëndëm, dañuy tox, dañoo bon. Bépp mbonte boo gis yi ñun de, xam naa ni yow moom ne nga woote wuloo baatin, waaye baatin ngay woote de. Waaye ngeen ñaanal ñu ñu baax, ñu tegu ci siraatal mustaqim. Ñu koy ñaanal ñëpp, Yàlla sunu borom gindi ñu, Yàlla sunu borom jubal ñu, Yàlla teg ñu ci yoon siraatal mustaqim. Yàlla na ma ci Yàlla teg, Yàlla teg la ci yow moom. Yàlla na bokk si nit ñi nga xam tamit dañuy am leer ci leerug Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, muy leeru xol, muy leeruk lislaam. Leer googu moo ñu teel. Nga ne amuñu xam-xam, Yàlla nañu borom bi subhaanahu wa taala may xam-xam buy jariñ, ilman naafian wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Yàlla nañ ko borom bi subhaanahu wa taala defal xam-xam buy jariñ.
Jazakumullah xayran Mouhamed Mbacke, déglu nañ sa audio bi ak live beeg yëpp yi ngay wax yëpp daal indi naa la ko fii ci biti ne nit ñi déglu live bi, nañ déglu tam sa audio yi. Yàlla nañu Yàlla may leer. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Lii maa ngi seet ab vidéo ba ma doon seet noonu pour def ci pour doomu sëñ bi ma indi ci kenn pour teg tontu sama waa ji. Après ci laa xool ma gis vidéo bi, te vidéo bi dafay tontuwaale sëriñ boobu nga xam ne duggoon na moom it wax pour di leen wax ñi seen caaxaan yi nekk, jël ay caaxaan ñëw mel ni kuy wax dëgg wala ñu waxal la Alxuraan wala waxal la wax ju nooy, te wax ju nooy yépp ci biir boole na ci xaste, après dëgëral na waxam ndax lu nu am rek la ñuy joxe. Léegi mu ne dëkk boobu dëkk xam-xam la, boo demee ay daara yaa ngi fa, ndax lii dama leen di laaj mbokk Sénégalais, ndax lii xam-xam la? Bis penc ci yéen rek leen gis ñoo xam ne maanaam ñu jël bis penc léegi def ko ay gént, ndax bis penc ay gént la. Yow may fees dell ci alquranu karim, yow ma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah, loolu lépp fees dell ci alquran. Yow ma yow ma yow ma yow ma yow ma bis bopp na muy mel. Kii ñëw jël bis penc taxaw, ay nit yu bëree bëri wër ko, ngeen ne ay nit topp ñu leen, ay nit dégluwuñ lii. Mais ban yéen ban Sénégal ngeen wax ak ban dëkk ngeen wax? Dégg ngeen kii bis penc bi ni mu ko nettalee ba kii di daanu, am na ku fa nekk di daanu bay yuuxu bay xëqat, jàpp ni kii li muy wax dëgg la. Bis penc ni ko kii nettalee noonu lay demee ci ay gént. Kii dem ca sëñ ba, ba mu demee ca sëñ ba wax ko bis penc bi ni mel, sëñ ba gëm ko. Sëñ ba ne ko bis penc noonu lay demee nag, di nga ko géntee nii noonu lay demee. Nee na waa kër sëriñ diw ñoom ñooy dugg ba pare, buñ duggee àjjana ba pare après ñeneen soog a dugg. Te avant ñuy taxawal bis penc it la wax, ndax lii waxi nit la, ndax lii xam-xam la. Avant ñuy taxawal bis penc te tëb na saxaaba ya, tëb na yonent ya, tëb na Ibrahim, tëb na Moussa, tëb yonent bi salaa salaam, jël waa kuréeram ak waa sëriñam ci Sénégal ak seen waa dëkk. Ndeysaan ne ñoom daal ñoom ñooy dugg àjjana ba pare, Yàlla soo ko taxawal bis penc ak seen xar kanam bi leen nettali ko. Mu ne sëriñ ba ci boppam, sëriñ bi gën a mag nga xam ne doomu sëñ ba la, mu dëggal ko ne ko bis penc nii lay demee. Ban xam-xam ngeen am?
Waa sëñ bi, lii sa audio la yoo xam ne yaa ma ko sànni si privé, ne bu fekkee dañoo bëgg débat boo xam ne ci diina lay tegu ak xam-xam, pare nga. Booba duggagoo woon ci groupe bi di ci participer daal, yaa ngi woon ci groupe bi mais participer woo. Waa léegi débat yi nga déglu sa bopp su audio yi nga fi wàcce yépp, ndax wax nga fi débat bu tege ci xam-xam. Am na seen audio yu may wàcce waat nag, ndax teg nga ko ci xam-xam, ndax wàllu teggin gi ngay wax ndax teg nga ko ci, wàllu respecté nit ñi ndax teg nga ko ci sa débat yi nga xam si def nga ko. Beneen bi, ñeme Yàlla gis naa ko ci yow, mooy xam nga yaa ma naan dëkk ba boo fa xamut, boobu waxaguma la dara ne la dem naa dëkk ba wala benn affaire yooyu, nga ne ma dëkk ba boo fa xamut, bu dee xamuloo dëkk ba léegi boo fa ñëwee ma dalal la, liñ fay wax dara amu fa, gisu comme sa audio bi li nga wax nii. Lii moom naa ko bàyyee déglukat yi, maanaam ñu àttal seen bopp sa dëkk boobu nga wax noonu, ndax li nu wax nii am na fa wala amu fa. Loolu moom nañ ko bàyyi ak sax taalibe yi fa dëkk, ndax nit loo ñeme Yàlla ñeme Yàlla, maanaam boo gisee ne nga nii da ngay xam ne yow sa bopp da ngay caaxaan, da ngay xam ne li ngay dëggal du dëgg, li ngay jéem a wax di ko défendre, li ngay défendre teguwut fenn. Loolu topp bakkan la, loolu topp sa bakkan la. Mais am na loo xam ne yow naxuloo ma, sa bopp ngay nax. Dëkk boobu xam naa fa, jaru nga ma fay dalal ñetti fan, xam naa ko bu baax. Li ñu wax mi ngi ci YouTube bi sax, boo fa demee sa tàppe ko. Dama ne la barki démb rek ci sa dëkk bi li nga koy tagg ak yooyu yàggul dara ci fan yi, am na jigéen boo xamante ni siif nañ ko foofu, ci sa dëkk la xewee, ci sa dëkk la xewee, jigéen boo xam ni maanaam dañ ko kidnappé, ay ñaata nit lañ fa kidnappé. Boo demee ci YouTube bi ma nga fa yu baree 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 bare. Ba pare ñu nekk ca dëkk ba xam ko, nga naan bokkaale amu fa ak lii amu fa ak demal ca ni ay guy sàngam ak guy sàngam nga gis ay nit dugg ci guy ya, man ma dugg fa xam fa, dem ca ay xabru nit taxaw di leen tàllal loxo di ñaan yaa Seex diw. Am na yoo xam ni naxuloo kenn, sa bopp ngay nax, te tamit respecté woo tam ñu lay déglu, ndax nit ñi buñ lay déglu li am ci dëkk ba, bu doon mën nga xool sax leneen loo wax sax nga ne àndoo ci wala dara, nit ñi ne waaw, mais nga naan lii amut, yow sa bopp yow ngay nax, paa man sa bopp ngay nax, te ku la dégg xam ne yow sa bopp ngay nax, te kenn du dëggal sa wax ji ku dul ab naa fekk ni ku dëgguwut, ndax gis mbir mu am nga teg ci sa bët nii nga ne amut, kooku moom kenn mënu ci dara.
Salaamaaleykum wa rahmatullah beneen yoon. Waaw, mu ñëwaat ci yow sëriñ bi ci sa audio yi. Yow mi nga ne sa maam ak maamu sëñ bi ñoo bokk benn baay, ci yow laay ñëw. Li ci njëkk, ragal Yàlla laa lay dénk, ragal Yàlla moom laa lay dénk. Audio bi ba ma ñëwee fekk nga wàcceel ma ñeenti audio mu bari lool, wax dëgg Yàlla déglooguma ko sax, maanaam dégg nga li ma la ci wax, sa lii sama wax la, sama audio la, maanaam jot gi amut noonu. Comme ça nga mën ma wàcceel ay audio yu baree bari, ma nekk ci privé di wax, loolu yàq temps la ci man. Loolu wax ko ci WhatsApp jaral na ma ko, wala ci Facebook, ma jël li ma am ci temps ma kii ko pour askan wi. Waaye avant may kii rek maa ngi ñëw nga wàccelaat ma 100 audio. Après audio yi bi ma la def nii, lii nga ma tontu, li ma la laaj ne la lan nga mën a indi ci loo xam ni damaa wax lu dul dëgg wala lan ci live yi may def. Léegi sa ñetti audio yi après moom nga ci tegaat, ba nga ci tegee sa ñetti audio yi, audio yi maa ngi koy soog a déglu léegi, ndax yow dafa laaj ma dugg ci yow wax ak yow, moo tax ma déglu audio yi, ndax sa audio yi moo bari. Moo ndax ba ma wala waxee lii rek yow waroon nga yem foofu, bu dee nit nga bàyyi ba ma déglu yii audio yi mu jeex, après nga wàccel ma yenn audio. Mais maa ngi ñëw fekkaat nga wàccel ma ay milliards yi audio, mënuma topp lépp di ko déglu, looloo tax déglu ma woon yi. Mais sa wax ji li ma ci déglu, xaaral ma teg baaraam ci sa audio yi. Waaw, ñaari turu sëriñ tuddal nga ma ko fi, dekkul maa ko tudd. Bu fekkee da ngaa gis live boo xam ne defal naa leen ko, maanaam wax ji lan mooy kii bi, mooy da ngay dugal live ba ne ma lii jiwoo na ak dëgg, li nga wax nii ci sëriñ bi jiyoo na ak dëgg, li nga wax nii du dëgg. Maanaam loolu mooy dindi dëgg. Mais ni nga koy doxalee nii ak ni nga koy waxee nii du yëfi xale la, du yëfi mag. Ndax xale mooy ñëw rek nit wax rek mu ne da ngay fen, da ngay fen, léegi après tegu ko fenn. Mais da ngay wekki sama wax yooyu jiyoo ak dëgg, nga ñëw wax yow lii dëgg, nga wax tamit lu ci dul dëgg. Da ngay dindi sa, da ngay indi samay vidéo fii nga teg ko fii, yi nga xam ne wax naa ko, ma tudd benn turu sëriñ, wala ma wax wax joo xam ne gis ngeen ci sëriñ ba, ngeen gis ci lii sëñ ba def na ko. Léegi nga ñëw nga indi vidéo ba ak wax ji, nga ne ma ah li nga wax ni kat du dëgg, li nga wax ni kat jiyoo na ak dëgg, lii mooy dëgg. Comme ni ma ko fi benn waay waxee, yaakaar naa sa mbokk taalibe la, wax na ko fi démb, ban fi waxee ay mbir ne am na sëriñ bu bind lii, mu ne da ngeen indi texte yi, man ma def kii li mu wax dëgg la. Boo waxee kii moo bind lii, da ngay indi fa mu ko bindee. Ñu dugal vidéo, mu ne vidéo yoo doyu ko, texte moo ko doy, texte. Loolu maanaam noonu ngay kii, maanaam loolooy wax ju leer, loolooy wax ju dëggu. Mais li may wax yow sama live yi, li nga ne ñëw contre nga ma, mais ba tey tegoo fi dara, ay xas rek nga ma def, ay xaste rek, ay xas rek nga ma def, defoo ma leneen lu dul xas. Ji yoona ak dëgg, damay fen, du dëgg. Mais loolu moom du xam-xam, nit mënu si jariñu. Man menn man mu ñàkk solo mii, te loo ma xas nag xam naa ne desal nga ma, ndax ku ñàkk solo laa, jàmbu doye di laa, di ñaan Yàlla baax nag, tegu ci siraatal mustaqim. Mais ay xaste rek nga ma fi indil, mais ba tey li jiyoo ak dëgg, maanaam da ngay indi liy dëgg. Waa amin, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak tawfiq. Mais léegi yow damaa bëgg kon nga indil ñu wax yi comme fi ma waxee li jiyoo ak dëgg, nga indi la ma wax, samay wax nga indi ko, nga indi waxu sëñ ba, nga indi li jiyoo ak dëgg ci suluy wax, nga teg ko fii, nit ñëpp xam ne lii du dëgg. Loolu laa bëgg quoi. Ay live la yu ma def ci Facebook bi, ma nga ci YouTube bi, xam naa ne yaa ngi may topp bu baax a baax sax, ndax li nga ma yónnee ci sama YouTube bari na trop, te yi nga may yónnee yëpp amut lenn loo xam ne man damaa xamut sax lu tax sax nga yónnee ma ko ba tey. Wax dëgg Yàlla damaa jaaxal, amut lenn loo xam ne wax nañ ci mu doon wax ju bon wala wax ju ñaaw wala lenn, mais lu jëm ci kennal Yàlla la. Moo tax sëñ bi say mbir lëndëm na lool. Léegi nag yow da nga may indil ci wax yi ma ko wax ak fa ma ko waxee, ak fa ma ko waxee sa vidéo yi la nga ma yónnee ci YouTube bi ne lii xaw ma jiyoo na ak dëgg, mi ngi fii ma dugal fii. Léegi nit ñi nañ xool li ci jiyoo ak dëgg. Benn kii boo ma yónnee ne ma xaw ma loo ci waxati sax ba bàyyi, ne ma wax ji yaa ko def, mais jiyoo na ak dëgg. Léegi même boobu nga dugal foofu, léegi génnee léegi li ci jiyoo ak dëgg, li ci jiyoo ak dëgg, indil ma ay samay vidéo quoi, nga indil ma samay wax fu ma waxee wax ju juyoo ak dëgg ak li may waxal ñii amut, nga teggi ko sànni ko. Waaw, fii tamit li nga ne man dama ne sooy dégg sama dama naan sëriñ si amalul njariñ réew mi. Waaw, loolu de samay wax la, amaluñ ñu benn njariñ, benn njariñ amaluñ ñu ko, samay wax la. Mais Dugalal ci vidéo yi nga xamante ni si def naa ci ay leeral yi nga xam ni nee naa sëriñ si amalul njariñ réew mi, ma am fu ma ko teg. Léegi wax jooju léegi nga dindi ko, nga teggi ko, nga teg fa leneen, nga teg fa yow luy dëgg ak njariñ gi ñu amal. Loolu kon delloo naa la sama vidéo, mais comme lu ma wax la ba pare, loolu mën nga tegaat wax ji, jarul ñuy guddal fii may nekk fii di répété waat. Léegi yow yaa xam fi ma waxee loolu, vidéo bi ban la léegi, te bari na sax, bari na sax lu ma koy sax bari na trop. Léegi nga indi léegi li ma ne amulul njariñ réew mi la ma wax ba teg fa dara, ndax su ma ne amulul njariñ man loolu du samay wax, comme ñii amulul njariñ réew mi rek jeex na noppi, déedéet. Damay wax li tax amulul njariñ réew mi, li ma wax ne lii moo tax ma ne sëriñ si amulul njariñ réew mi. Léegi yow loolu nga wekk ko, nga teg fa say dëgg. Waaw, sa audio bi li nga ne sëriñ bi dafa jàng ba sëriñ diw seedeel ko ko. Léegi sëriñ diw moomu seedeel ko ko, sëriñ diw moomu bokk na ci réeralaatekat yi, bokk na ci ñi nga xam ni dañuy wàcce yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ngay wax lépp yaa ngi yey sa bopp, ndax nee nga fi ngeen teg ci sa biir audio yi ci biir bari na yoo ko fi wax ba ci groupe beeg fii yëpp wax nga fi ay wax, nga ne fi ngeen teg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoo leen fa fenn, fi ngeen teg Yàlla tegoo leen ko fa kenn. Léegi sa delluwaay boobu nga wax ni moo seedeel sëñ bi jàngam ci boppam, moom ci boppam bokk na ci ñi suufeel yenent yi, bokk na ci ñu toog ne yenent yi maanaam Yàlla sunu borom ci boppam, maanaam ci mbindum diw sàngam Yàlla sunu borom moo seede ni maanaam sëriñ boobu kawe na yenent yi daraja, kawe na yenent yi daraja. Kon lii kon day dëggal seen caaxaan yi, day dëggal seen neen yi, dafay dëggal ni yow da ngay làqatoo, même boo demee ba wax alquran da ngay làqatoo alquran, da ngay fowee alquran. Te loolu tamit am na benn sëriñ boo xam ni def na ko ba defoon nañ ci wax, yaakaar naa duñ ci delluwaat, dugaloon nañ vidéo bi ci suba. Maanaam da ngeen di fowee alquranu karim, li ngeen di wax ni gëmoo leen ko, da ngeen di wax rek pour wax ni am sa làmmiñ di wax, mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoo leen ko fenn. Ndax ki nga ne moo seedeel sëriñ bi jàngam, kooku ci boppam nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëriñ bi ci boppam kawe na yonent bi, yonent yi ay daraja, yonent yëpp Moussa, Ibrahim, ñëpp bépp yonent Yàlla kaweel na maqaama sëñ bi ak daraja sëñ bi ba mu kawe yonent yi. Maanaam lu mel nii mooy li ñuy wax, lu mel nii mooy li ngeen jël yonent yi, li may wax ne seen sëriñ si ngeen jël teg leen ci kaw yonent yi, loolu ku ko fi def dañ koy weddi ne la sa sëriñ kawewul yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam du moromam. Maa lay indil vidéo bi.
Waaw sëriñ bi, bii mooy audio bi nga mujjee teg sa baaraam ci man, yaakaar naa ni ci groupe bi su ma juumut. Waaw, sa audio yi ma teg nag bari na trop, bii maa ngi koy soog a déglu sax, maa ngi koy soog a déglu léegi, te man yaakaar naa ne lii est-ce que du ma ci bëri morom. Sa audio yi moo bari trop, moo bari, ku ñëw ku wax nga tontu, ku wax nga tontu, te nit bu toogee déglu sa audio amul njariñ, mu ñëw dégluwaat amul njariñ, du la toog di la teg baaraam. Wóor na ma ni bëri naa ci morom, wóor na ma ni bëri naa ci morom, mais incha allahu rabbi yow moom xam naa ni incha allah dinaa def jàngale ci yow, ndax nee nga sëriñ nga, yow nee nga kii mooy sa maam, nee nga sant boobu nga sant, waaw, nee nga sant boobu nga sant. Léegi yow taxuloo may wax, yow taxuloo may wax, waaye yii ci Facebook lay dem incha allahu rabbi, moo tax yow taxuloo may wax, waaye dinañ def jàngale ci yow ak njàngat yi ñu am ci yow ci dëgg dëgg dëgg. Wax dëgg Yàlla ba tey yéen a ngi nekk rek, yow ak sa famille nekk rek di nax askan wi, continué ko ba kañ? Ba kañ ngeen bëgg a nekk takk nit ñi ay jaam? Ba kañ ngeen bëgg a nekk di kiiw ak nguurug Yàlla gi? Ba kañ ngeen bëgg a nekk di wax ay jébbalu? Yéenee ñan ba nit ñi di jébbalu ci yéen? Yéenee ñan? Yow nit ku doyee di ku mel ni yow, xastaate, génne wax ju ñaaw ci sa làmmiñ, yow sa bopp, yow nga ne yow sëriñ nga ba pare di ma tere wax ju ñaaw, maanaam dundu koo xam ne nit ku dëgguwut. Yow say wax, wax nga fi wax yoo xam ne say wax ku ko teg dafa waroo, jiiñ fi nit ñi ay wax, li ngay wax du dëgg, te yow li nga fi wax yow du dëgg, dañ ko mën a teg ay audio la, yaa ngi nii wàcce ko ci groupe bi te dinañ ko teg incha allahu rabbi. Moo tax seen caaxaan yi yéenee ñan? Ndax Yàlla dafa yónni seen maam, ndax yéen yéene moom dëkk bi, li ñuy wax lépp lépp lu mën a teg baaraam la. Yéen a fi dóor lu nit, yéen a fi toj ay kër, li waral nit ñi di leen mbamb lépp yéen a. Yéene ñan? Yéene ñan? Yow yaay kan yow tamit? Man sa sant bi faalewu ma ko. Boo toogee fii di ma xas ci groupe
Wala toog fii di ma wax lii loo ma wax dama la koy sabañaat sëñ bi. Loolu nga xam ko bu baax a baax, man gëwma la. Gëmoon naa leen ngeen nax ma ma nekk ci benn nga ne ma loolu amul. Yow ko ñeme Yàlla nga. Dama lay wax nga ragal Yàlla. Sa sant bii du tus ci man. Faalewu ma la, faale sa maam sax faalewu ma ko sàkkantuma ak yow. Loolu damaa bëgg mu dugg sa bopp bii. Dinaa la tontu nag sa audio yi moom dinaa ko topp incha allah, yaa ma gën a yitteel sax ci groupe bi. Léegi sëñ bi, sa première audio bi ma njëkk a soxla ci groupe bi, bi ma njëkk a soxla ci groupe bi, ma lay laaj kii ne nga def delluwaay ci diine, mu doon sa delluwaay nga koy ndamoo ak vidéo yi ma fi dugal, loo ci wax? Nga njëkkeel ma ci vidéo bi, kii li mu wax nii ne Yàlla borom bi tabaaraka wa taala moom kawel na sëriñ bi ba mu kawe ay darajaam, mu kawe yonent yi. Ndax loolu dëgg la wala du dëgg? Loolu laa lay laaj. Ndax lii gëm nga ko wala gëmuloo ko? Loolu laa lay laaj. Beneen bi, loolu ku ko gëm mooy weddi nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suufeel nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, aj nga keneen ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lii mooy li ngeen am, lii mooy li ngeen di wax, lii mooy luy metti seen xol ngeen ne bu ko fi kenn wax. Ndax da ngeen nawloo ñii teg leen foo xamante ni si ñëw ci diine gi, teg ci diine gi loo xam agressé Yàlla, agressé yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu doon lu biir. Ndax lii ñàkk teggin gu jëm la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax ku taxaw naan sëriñ diw moo kawee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo kawee yonent yi yëpp, wax dëgg Yàlla kooku respecté woo yonent yi, joxoo yonent yi seen wàccuwaay. Sëriñ bi nga gën a teg ci kaw yonent yi. Lii mooy li ñuy wax, te buñ ko waxee ngeen weddi ko. Weddi nga ko ci biir, weddi nga say audio yu baree bari ci biir yoo xam ne weddi nga ni alquran ak sunna, yow sa bopp ci sa làmmiñu bopp bu génn sa bopp di leen wax ni kon seen wax yi dara dëgguwu ci, jaroo leen déglu, wallaahi jaroo leen déglu yéen. Ndax ci biir fii wax nga fi ni yenent yi fi nga leen teg amul ku fi teg sax, wala amul sax nga ciy boole sax, amul ku fi teg yenent yi. Maa ngi dellu ci sa audio yi ci kaw, amul ku fi teg sëriñ bi teg ko ci kaw yenent yi, amul ku fi kii, amul ku fi kii. Lii yow yaa weddi sa bopp, yow yaa weddi sa bopp, te kii da nga ko nawloo ci diine. Dégg nga li mu wax, yenent yi yëpp suufeel na leen ne ya teg ci sosal Yàlla ne Yàlla moo ko bind, ne sëriñ bi kawe na bépp yonent. Kon da ngeen di d'accord ngeen ne yéen sëriñ bi moom ngeen gën a teg ci kaw yonent yi, ngeen d'accord ko. Même nit, loolu laay faral di wax samay laaj ni même nit booy wax dara nga nangu li ngay wax quoi, li ngay wax yow nga assumé ko, même boo koy wax sax nga déggu ci li ngay wax quoi, nga ne man maa ko wax, man lii laa gëm. Loolu am nga ci droit. Loolu boo ko defee nit ñi kenn mënu ci dara. Nit ki bu la neexee nga taxaw nga weddi Yàlla, bu la neexee nga taxaw nga weddi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, loolu sa affaire la, yow la concerné, yow la concerné. Mais boo ko taxawee weddi ko it, nit ñi dinañ taxaw dëggal Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dinañ taxaw ne kii mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mais nit ki bu waxee ne la da ngaa weddi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga ne da nga maa génne ci sunna Muhammad sallallahu wala da nga maa génne, te yow yaa ci génne sa bopp. Ba pare ñëw nga ne ci sunna bi nga nekk, ba pare nga ne ajoo kenn ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi xool sa audio ci kaw, ma wàcce ko toftal ko ci. Maa ngi déglu sa audio ci kaw pour déglu ko, pour toftal ci sa audio yi, ndax wax nga ko fi ne yéen nekkoo leen ñoo xam da ngeen suufeel yent bi wala leen fi ngeen teg yent bi. Dafa mel ni ci sama kii sax wax nga ma ko, ci privé sax wax nga ma ko, yaakaar naa nga ne ba yéen fi ngeen teg yent saa sax, yent saa doo leen ko jël di ko jëndee leen, fi ngeen teg yent bi sallallahu alayhi wasallam tegoo leen ko kenn. Mais loolu du dëgg, ndax bu fekkee gëm nga kii doon sa dolluwaay, sa delluwaay ci diine, kii li mu wax dafa suuf, dafa teg, dafa wàcce yent saa teg sëñ bi ci kaw, mais nangu leen ko, nangu leen ni yent bi sallallahu alayhi wasallam ngeen teg ci kaw sëñ bi ngeen teg ci kaw yenent bi, mais da nga koy nangu, da nga koy nangu wala nga weddi ko. Mais taxaw fii weddi ko, taxawaat fii kii, kon yéen li ngeen yoon ni ay naxaate la. Salaamaaleykum wa rahmatullah beneen yoon. Waaw Sëriñ Mbàkke, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal jàmm. Sa audio yi laay topp, am na yu ma jotoon a déglu, mais audio yi moo bari, mënu ma déglu lépp. Léegi nag sa audio yi moom rek laa topp ci groupe bi yëpp laa bëgg a déglu incha allah. Léegi ci sa wax ji fii dafa am benn leeral bu ma ci bëgg a defal, bu ma ci bëgg a def pour di la wax ci Watawaasaw bil Haqq njëkk. Groupe bii Watawaasaw bil Haqq, groupe bi groupe la boo xam ni ñun ñoo ko créé, man ak yeneen nit ñoo nekk fii ci Watawaasaw bil Haqq. Groupe bi maa ngi dégg nga naan seen, ndax ci groupe tur Watawaasaw bil Haqq ngay waxee, maa ngi dégg nga naan seen kilifa yi. Groupe bi ma ne la kilifa gu fi ñëwoon ci sart yi ngay topp, xaw ma ñan ngay wax ay kilifa. Ñun ñu fi gérer groupe bi, ñun ñoo ko gérer, ñun ñoo gérer suñu groupe. Kilifa bu fi ñëwoon suñu sart ngay, kilifa bu fi ñëwoon bëgg a ñëw def fi benn loi, ak kilifa boo fi mënta tudd nag, xaw ma ban kilifa ngay wax seen kilifa gu mag, kilifa googu bu fi ñëwoon Ñu tere fi vidéo, mu dugal fi vidéo, ma sëq ko sànni ci biti. Man Medoune Diop Watawasaw bi dàq man wallahi ma mu ñëw faq sart groupe gi ak xam-xam bu mu am ak lu mu mënta toll, dinaa ko jël sëq ko sànni ko ca biti. Groupe bi suñu groupe la ñun boog. Xawma ban kilifa ngay wax wala lan, waaye man ak ñi ma xam ci groupe bi, ñun ñëpp suñu kilifa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Suñu kilifa du groupe bi, doo fi dugal naafeq, benn responsabilité naafeq nekku fi. Dama ni la groupe bi amul kenn koo xam ne da ngaa taxaw naan kii mooy sama sëriñ wala kii mooy sama kilifa. Man sama kilifa ak man ak samay morom, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy kilifa ci lislaam. Borom xam-xam nag ak loo mënta sant ak dëkk boo mënta dëkk, ngay jàngale diine gu leer, di jàngale tawhid, di jàngale loo xam ne dëgg Yàlla borom bi subhanahu wa taala, dinañ la dugal ci page bi. Képp koo xam ne ay waxi naafeq, waxi tojaange tamit ngay wax tamit, muy réeral tamit, dinañ la dugal ci page bi, maanaam pour settantal waxi bon yooyu, waxi yàq yooyu. Groupe bi du groupe bu kenn, ñun la ñoo créé suñu groupe, ñooy wax suñu wax, ku neex lañ fiy dugal. Waaw, suñuy débat lañ fi teg ak suñuy thème. Groupe bi dajji wekki kontar moo ko tax a jóg. Ñun engagement bi ñun la, mais bul ci dugal kenn naan ay seen kilifa beeg seen kii bu ëpp. Groupe bi nag dañ ko ubbi mbaayaale ko sànni ko ca Facebook ba sax teg. Ku bëgg a dugg duggal, la nga gëm yaa xam, ak loo mënta doon, tarixa boo mënta bokk, la nga gëm yaa xam. Bu tem amee liggéey ñëw di ko wax nga participer ci, yow la concerné. Mais booy wax ci turu groupe bi, génn ci ay turu yéen yéen yéen. Fii liñ fi wax de thème bi lañ wax, thème bu ñëw nañ ci wax. Ku ci nekk la ngay indi, la nga wax, la nga gëm, loolu sa affaire la, yow la engagé. Mais groupe bi ñun, maanaam ñun la, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi fii, responsabilité beeg liñ fiy dogal ak sart yeeg lan fiy wax ak ñun la. Man li ma gëm alquran ak sunnata Muhammad sallallahu alayhi wasallam laa gëm, bëgg a tegu ca yoon wa, di ñaan Yàlla, Yàlla teg ba ca yoon wa. Yàlla na nu Yàlla gindi, Yàlla jubal ñu. Mais fii kenn digaluñu te kenn mënuñoo noppiloo it li ñuy wax. Bu dee loo xam ne wax ju jaaru ju yoon wala lenn, nit mën nga ñëw nga gàgganti nga kii ñu, mais suñu combat suñu combat la, engagé wul kenn, ñun la engagé. Loolu rek laa bëggoon a dugal ci leeral. Man nag bépp kilifa ci lislaam, man personnellement bépp kilifa ci lislaam ku am xam-xamuk lislaam, di jàngale lislaam, di jàngale diine, di jàngale alquran ak sunna, di tas njubal Yàlla gi ci kaw suuf, donte mësuma laa dégg, donte xawma la, man sama kilifa nga. Dégg nga, képp koo xam ni mat nga kilifa, kilifteef ba Yàlla teg ci nit ne topp leen Yàlla, topp yonent bi, topp sunu njiitu lislaam yi nekk ci suñu biir, ma xam laak ma ñàkk laa xam, képp kuy jàngale diine tawhid, am xam-xam bu wér, ngay tasaare njubal borom bi subhaanahu wa taala, bëgg naa la, ma gis la ak ma ñàkk laa gis. Képp ku bëgg Yàllaa ko yonentam, bëgg naa la. Képp kuy jàngale diine gu leer, bëgg naa la. Waaye man nekkuma nit koo xam damaa tënku fenn wala tënku, man ci lislaam laa tënku, faqat jeex na. Yàlla, yonent bi salaa salaam nee na, ak jéem a xam li Yàlla bëgg ma nekk ca, jéem a xam li Yàlla bañ ma jéem ko moytu, góorgóorlu ci sama diine. Man loolu man moo ma saf. Mais à part loolu man tënkuwuma ci kenn, tënkuwuma ci fenn, lu dul ci alquran ak sunna, lu dul ci Yàlla nee na, yonent bi salaa salaam nee na. Lépp lu may dund ci diine, lépp lu may dund ci diine, maa ngi koy déglu ka may wax. Bu ma waxee waxu Yàlla, waxu yonent bi salaa salaam, mu dellu ci sariya, dellu ci lislaam, damay jël. Bu dee say waxi bopp, dama ciy def ay analyse, kenn tënkuma. Te it ñi fi nekk it, maanaam xeetu doomu aadama yooyu ñoo nekk fii ci groupe bi. Waaw, moo tax bul ko jël di ko jëmale ci kuréel quoi, comme kuréel lii, kuréel lële. Groupe gu fi nekk mooy lu nu gëm alquran ak sunna, alquran ak sunna, yoonu ahlu sunna wal jamaa bi nga xam ne yonent bi saa moo ko tudd, wax ñii ñooy ñi mucc. Yonent bi saa ñi mu lim joxañ fa baaraam ni kuréel gii ñooy kuréel gu mucc, ñun ci kuréel googu la ñu bëgg a bokk. Kuréel googu nag nekkul carte de membre, nekkul ay mbooloo, nekkul carte de daayira, nekkul kii mooy sama mbokk yi. Kuréel ga mooy lan? Yàlla sunu borom wax na ibaadu Rahman ci alquran nan lay mel, ibaadu Rahman nan lay mel ci alquranu karim. Loolu ay jikko la. Yàlla ne jikko yi ku ko yor kii, ku ko yor lii, ku ko yor, yow yaay ibaadu Rahman, yow laa bëgg. Yàlla nañ Yàlla boole ci ñooñu. Loolu li Yàlla lim la ci alquran teg ci baaraam, ci ñooñu lañ bëgg a bokk, incha allah. Waaw, sama sëriñ, sa vidéo, sa audio bi ku ko déglu, yow moom dafa mel ni dangaa xam lépp rek. Yow lépp, maanaam déglul sa bopp bu baax a baax a baax a baax, te nga ragal Yàlla nag. Ay mosoo leen ñëw Sénégal. Ci sa biir waxi, ci sa audio bi laay tontu ba tey. Di def naa ci benn genre bic pour wane ni audio bi laa teg baaram, ma wàccewaat audio bi, mën na am ñoom duñ ko jotaat. Ci.
Ci sa biir wax yow léegi yow am na ñoo xam ne nee nga doo leen ay d'origine sénégalais, am na ñoo xam ne nee nga leen xamoo leen dëkk ba, mosoo leen fa ñëw, ñëw leen ma dalal leen 3 fan sama kër. Nga dégluwaat sa bopp bu baax a baax, yow lépp nga xam. Déglu naa ci say wax ay yoonu yoon, ngay wax kii ku ko gën a ragal Yàlla. Sa audio bi wax nga ko ci, nga ne sëriñ bi ku ko gën a ragal Yàlla amul. Mais loolu yow lan moo la wóor, lan nan nga nekkee ci xoolu doomu aadama ba xam ne kii ku ko gën a ragal Yàlla amul? Beneen bi, nangu nga ni sëñ bi day waxi toj-toj ba pare nga ñëw di weddi toj-toj yooyu. Léegi yow fan nga nar a jëm ak ñun? 7 tonnes 500 yi mbaadu ci wàññi ko ngeen jëm. 7 tonnes 500 yooyu bu ngeen ko wàññee nit ñi am xel, wallahi war nañ leen bàyyi xam ne yéen ñi da ngeen di naxaate. Ndax 7 tonnes 500 yi ñaata nit ñoo toog ne nit mënul bind 7 tonnes 500, ngeen di xuloo moom di ko saaga ndey ci wàllu 7 tonnes 500 yi ngeen neen ay baatin la, mbóot la, bind na ba sànni ci géej gi 7 tonnes 500 la bind. Xanaa dooma ñëw tey commencement tey jii tey dëgg di leer, nit ñi xam ne seen lii ay neen la, mën a jël ay wax yoo xam ne ku ko dégg xam ne dafa waroo alxuraan ak sunna, mën a déglu wax yoo xam ku ko déglu xam ne ndamu la, mën a déglu wax yoo xam ku ko déglu mooy suufeel Yàlla, suufeel yent sa mbaadu wax yooyu ngeen bëgg a sippi sànni ko fële. Te démb ngeen toog di ko dëggal ba dëgg gi commencé leer, mosoo leen leeral alxuraan ak sunna, mosoo leen képp ku mës a tudd bokkaale ci Sénégal ngeen ne yéen lay tudd. Képp ku mës a wax bokkaale Yàlla bu rabbi subhaanahu wa taala, nit mënul dugal nit àjjana, safaaha wax safaaha yowmal xiyaam ni muy demee, yéen ngeen weddi ko xeex ak moom, yéen kase la. Mais tey jii ba nit ñi demee bay gindiku di déglu nit ñi leen di wax Yàlla neen yentu saa su ne ngeen bëgg a faqaat seen nopp. Nit ñi ñàkk ñu fayda te nit ñi dofuñu, nit ñi xam nañ bu baax a baax li ngeen nekk. 7 tonnes 500 yi ngir Yàlla bu leen ko wàññi, yokk leen ci yeneen 7 tonnes 500. Waaw, boobu ba léegi man yow xaw ma kër ñi ngay fanaan, xaw ma fan. Tudd nga fi ay sëriñ yu bëri du nelaw guddi, dandaan ki dañuy taxaw guddi gi du xef bët, buñ jullee ba pare ci kii bi la ñuy toog xiyaamu layli. Est-ce que xam nga ni xiyaamu layli comme jóg guddi di def ay noafil yooyu dafa bokk si jaamu Yàlla yoo xam ne nit ki wala sahabatu kiram ñi nga xam ne ñooy suñu delluwaay, wala salafu saalih mag ñu baax ñi nga xam ne ñooy suñu delluwaay, ñooñu dañ ko daan nëbb. Ay histoire yu bëree bëri am, dafa am jaamu Yàlla yoo xam ni lu tax nit ki xaar ba suuf si xaaj kenn dégg ko mu jóg digganteem ak borom bi subhaanahu wa taala, maanaam toog di julli, loolu pour kenn bañ ko gis digganteem ak Yàlla rek mu koy nëbb. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo gisee lu tax ñu naan la daana taxaw xiyaamu layl, ndax xam naa leen tam ngeen ñëw foofu. Boo gisee ñu naan la kii da daan taxaw, suñu yaay Aysa di ñu ko nettali, wala fi mu ñëwee ba taxaw ak ñett ñooñu, mooy ñooñu doon taxaw, kii naan du ma nelaw guddi, kii naan damay dootuma, damay woor du ma dog. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax leen maa leen gën a ragal Yàlla. Loolu Yàlla moo ko xamal, moom sallallahu alayhi wasallam moo ñu gën a ragal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla li mu bëgg mu doon gëneel ci xeet bi ci jaamu Yàlla, ñun julliti ñu war ko def, ñu mën ci am ngërëmal Yàlla, mu mën ñu jegeloo Yàlla. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la Yàlla yónni, mu doon koo xam ne ba vie privée daanaka mën na ne amu ko, di wax ni mu daan àndee ki soxnaam yu ci baree bari di ko expliquer ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku dañu ko royloo moom sallallahu alayhi wasallam. Ngëneel yooyu moom moo ñu koy xamal, diine gi ci moom lañ koy jëlee. Moo tax ñu naan la taxawal guddi xiyaamu layli yam daan def, wala moom sax léeg-léeg sax am yoo xam moom moo koy waxal boppam. Loolu sallallahu alayhi wasallam moo ko jagoo moom sallallahu alayhi wasallam. Dafa am loo xam ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek moo ko am, amul keneen koo xam ni dañ ko jagleel. Sallallahu alayhi wasallam ci boppam jagle yooyu ngeen di wax, sëriñ bi di ko wax léeg-léeg naan jagle, ki am na ñoo xam dañoo amuk jagle. Jagle Yàlla moo koy joxe, dafa am lu mu jagleel yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am lu mu jagleel yonent yi, mais jagleelu ko ñeneen. Xam nga boo xoolee ci ñi nga naan am nan xam-xam sax, am na ñoo dem na ba xam ni ñu ne ñàkk julli sax am na ñoom suñu borom ñoo leen defalub jagle, bu leen neexee ñu bañ a julli. Loolu Yàlla suñu borom li mu ñu digal ñun du ay jagle, mooy ñu julli. Xam nga ma eggale ci beneen audio. Waaw, sama live yi weesu wut lii, weesu wut lii mooy lii nii. Kii nga wax ni maanaam moo seedil sëñ bi, ndax yow fu rëy nga ko teg, fu rëy nga ko teg mu suufeel yent bi sallallahu alayhi wasallam. Yow yaa ngi teg fu rëy kii suufeel yent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ne sëriñ bi dem na ba kawe yonent yi, daraja yonent yi, sëriñ bi moo kawe yonent yi. Lii la ñuy wax ni képp ku toog fii ne sëriñ bi moo kawe yonent bi, moo gën yonent yi, loolu moom dañ koy weddi. Amul benn sëriñ bu fiy taxaw am daraja ba kawe yonent yi, loolu moom du lu am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du moroomu benn sëriñ, yonent yi du moroomu benn sëriñ, ak sëriñ bi foo leen ko mënta teg, maanaam yaa ngi feeñ ci say wax. Yéen da ngeen ñëw ngeen mettil diine gi trop.
Indi ndax li tax ngeen mettil ko, yéen a fi indi loo xam ne bokkul ci diine gi. Léegi nit ak lu mu jàng-jàng ak lu mu mënta mel, donte jàng na ak jàngut, te jàng boobu xam-xam bi ngay wax yow, yow li nga gis, yow li nga xam ne yow nee nga yow lool la. Mais ñun lu nu gis ci wàllu xam-xam, gisuñu muy waxee xam-xam, gisuñu muy waxee xam-xam. Mais nit ab jàngalekat bu mu mënta doon ak place boo ko mën a teg, moomu loo lislaam. Sa sëriñ bu ñëwee toog fii jël ay jagle ci ñàkk julli teg ko ci diine gi, dugal ko ci diine gi ne dañoo am jagle, loolu du lislaam. Nit ñi dinañ ko weddi ne lii bokkul ci njàngale yonent bi salaa salaam. Lim ñu digal mooy ñu julli, jàngal nit ñi luy julli, ne kii ku ko déglu sànku. Nit bu toogee aj maamam ba aj ko ci kaw yenent, taxaw ne moo gën yenent, ñu ne ko déedéet, yenent bi lii ay nit ñoo topp sa ginnaaw, nga yor responsabilité bu rëy, ñu jiital la ci diine. Lii nit ñi buñ la toppee gëm loolu danay sànku, te ku ci dee wala yonsu bi laa nga taxaw mën a taxawal mbindeef ne mbindeef bi moo gën yenent. Mais lan mooy seen problème? Lan mooy seen problème laa lay laaj, lan mooy seen problème? Nit ki ku wax njuumte ci lislaam ñu ne kii li mu wax njuumte la, ay nit mën ko topp, mën ko déglu. Nit ñi bu ñëwee di leeral sunna, mu wax loo xam ne day juyoo alquran ak sunna, woote bokkaale, woote suufeel yenent, aj maamam, lu ko neex wax ci diine gi, nga ñëw wax ne lii nekkul njàngale yenn saa, lii tuutal yenn saa. Lan mooy seen problème? Lan mooy seen problème? Mooy li ma lay wax ba tey rek, yéen diine lislaam gi da ngeen koo contre, te lii lépp da koy dëggal ci say wax. Yaa ngi gën a dëggal say wax. Lii diine gi ngeen contre, bu fi kenn leeral dëgg Yàlla gi. Am na ñoo xam ne même buñ waxee luy réeralaate ci askan wi, luy réeralaate ci diine, luy tàddee nit ñi ci àdduna ak ci àllaaxira, bu ko kenn tudd, ku ko tudd di ngeen ko xas, di ngeen ko wax lu leen neex. Ndax fa ngeen teg sëñ bi, li nga ne dafa bëgg maamam, ah, ba buy wax ak moom du ànd ak sogom. Loolu yenent bi salaa salaam lii la ñu digal nit ki, sëg ngëm Yàlla du mat lu dul Yàlla ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay gënal ñëpp, gënal la sa ndey, gënal la sa baay. Moom maamam la gën a bëgg, maamam la gën a teg foo xam ne fu kawe la. Moo tax loolu la wane, loolu la amee. Moom loolu la ñëw di imposer nit ñi maamam. Mais ak nit ki lu mu bëgg-bëgg maamam, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam du moroomu maamam. Bu fi toogee aj maamam dinañ ko weddi. Nga ragal Yàlla bu baax a baax. Waa léegi wax yi nga wax nii léegi-léegi mooy dama lay delloowaat ci sa waxi salafaañooy rek. Léegi kii daal nga yeb yow. Yow bu dee yow sa bopp, yow kii nga yeb ne kii day wax waxi kii, mais kii li mu wax ba dugal fi audioom, sëñ ba lam wax moo gën a doy waar. Yéen fi dugal ba tax nga dugal ko, nga ne sëñ bi ñëw yónnee ma YouTube bi ne ma waroo wax ci lii, waroo leen wax lii ci sëñ bi. Te kii moo ne li mu wax nii, sëñ ba ya muy wax moo ko gën a jéggi dayoo sax far. Ay wax yoo xam ne wax yi kufru la, suufeel yenente la, bokkaale Yàlla la. Mais lan mooy sa problème? Lan mooy sa problème? Yow da ngaa bëgg yow nga jël sa nit teg ko fee di imposer ñu ko ne ñun lu mu wax ci diine gi ñun dañuy noppi di ko seetaan. Ñun bu ñu yeete ci diine gi, bu ñu wax dëgg Yàlla gi dañ koy wax de. Waaw, kon luy sa problème nga ne wax yi buñ ko kiwee ci gisele lay dëkk. Léegi déglul ñaari vidéo yee, déglul ñaari vidéo yi nga ne yoon wi. Kon boole ci kii li muy wax moo ëpp li muy wax ci ay waxi bokkaale shirk, moo ëpp li keneen ki di wax. Déglul ñaari vidéo yi. Léegi kon nga te yaa ko fi aj léegi, audio yi wàcce naa ko, sa audio yi wàcce naa ko, yaa ko fi aj léegi, wan fi mu toll ci Yàlla ne moo fi gën a ragal Yàlla, moo fi gën a ragal Yàlla. Yow yaa ko fi wax ba pare. Léegi ki gën a ragal Yàlla léegi wax waxi toj yi nga ne wax même wax ji nga xam ne keneen wax na ko, ki gën a ndaw nekk sa morom wax ko. Léegi kee léegi la mu wax daal du noonu, lii bokkul ci yoon wi. Léegi ki gën a ragal Yàlla léegi wax waxi ñeme Yàlla yoo xam ne mooy loolu. Sëriñ bi ay caaxaan kase ngeen nekk, yéen ku leen topp sànku. Billahi billahi, dëggu woo leen, doo leen wax wax wi dëggu. Seen dara moo dëgguwut, seen dara moo dëgguwut. Bu ngeen waxee guy ga ne daqaar ga. Nit ki booy wax lu la neex nag di nga wax a wax ba doo xam sax li ngay wax lan la, wax ba weddi sa bopp, ndax li ngay wax gëmoo ko. Da ngay wax man pour naa gañe, wax pour naa gañe moo tax da ngay wax dooy seetlu sax sa wax. Ndax yow fi mu toll nii nit ki bu nee guy ga da nga naan daqaar ga, yow ca daqaar ga rek ngay féete, maanaam langaama ca daqaar ga pour naa wax a wax ba nit ñi wéy gañe naa. Loolu nax sa bopp la, ndax li ngay wax lépp gëmoo ci dara. Yow nañ wax yow ba sa audio bi ma teg, bu ma la tegee audio, yow sama audio na nga fexe ba yay ma, na nga fexe ba am dëgg sama kaw. Loolu du dëgg. Dëgg da ngay xool lii dëgg Yàlla borom bi nga wax ko, nga ragal Yàlla. Watawaasa bil haqq watawaasa bi sabr. Yow weddi nga kii, nga déggal kee waat ci wallahi wal azim, nga ragal Yàlla, nga bàyyi waati, nga bàyyi waati ci ay wallahi wal azim dafa rëy. Léegi yow benn yow weddi nga kee ci comme vidéo bi, même vidéo, même ay xeetu wax lañ fi dugal. Léegi kii vidéo mbee nangu nga ni kii ay toj toj la wax, ñu mel ni ñoo saboté yoon bi.
Beneen vidéo bi ñu dugal même toj toj, te li tax ñu dugal kee même objectif la pour maanaam dañoo gis ay réeralaate, dañoo gis ay sànkaate yoo xam ne bokkul ci diine gi, même xeeti wax lañ fi dugal di ko critiquer, dugal même xeeti wax di ci génne lënt yi ci nekk, di leeral nit ñi pour ñu xam tawhid, pour nit ñi xam tawhid. Léegi même vidéo boobu nga ñëw nga aj kii, li tax ñu dugal kii moo tax ñu dugal kële, nga ñëw nga aj kii waata ci Yàlla ne kii nit ku baax la, keneen ki nga ne kii nit ku bon la. Sëriñ bi ci ay tappale kese ngeen nekk.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sama jaam bi Medoune Diop, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jaajëfal. Waaw Medoune, man de kii ngay waxal nii damaa yaakaar ne sax Diop la sant wala Jaxumpa wala Njaay, mais bi ma déggee ni ngeen di waxee mu mel ni ci sant yu dangereux yi ci nekk ci Sénégal, nga xam ne sant yi nga xam ñoo yàq Sénégal, ñoo xaaj réew mi, def ñenn ci waa réew mi ay buumi njaam. Bi ma xamee ni sant woowu la sant moom, daanaka dama ne kii moom jër ta waxal moom, maanaam sant woowu Medoune noppalul. Ñii sant yi nga xam ñoo défisé réew mi, yàq réew mi, xaaj diine ji, tey jullit yi nekk benn, wax ak ñoom daanaka perte temps la. Medoune da ngay wax ba sonn parce que mbiri société la, te ñoom xam nañ que nit ñi suñu yeewoo seen société day daanu. Moo tax instant bi ñoom nit ñi yeewu arrangé wu leen, nit ñi yeewu topp Yàlla ko bi yonentam non arrangé wu leen, parce que bu loolu amee ñoom seen société yi dafay daanu, parce que seen sant yi ñoom seen sant yi mooy seen société. Xam nga tey bu ñu demee ba ñu demee ni waa ji sant wi mu sant, ñu jàpp ni ñoom ñooy doomi soxna yi, waaye yëkkati fi ne ak ñi mel ni moom doomi lan lañ. Mais du noppalul ñu mel nii borom sant yu dangereux yi nga xam ñoo yàq réew mi, daanaka jëriñoo waxal. Jaajëf, jazakallahu xayran, Yàlla Yàlla fayu incha allah.
Waa sëñ bi, sa audio bi ma indi bokk indaale, déglu woon naa ko démb nag, xaw ma dama caa teg vocal xaw ma lan, waaye démb wax ji dama bëggul woon mu tëju, dama bëggul woon waxtaan wi tëju, looloo tax te incha allah danoo fas yéene tëj waxtaan wi, ndax sa audio yi déglu na lépp, déglu na li fi jot a jaar ci ay waxtaan incha allah. Léegi nag ci sa audio bi moom laa ñëw tontu la. Am na sa yeneen audio yi nekk ci biir, déglu naa ko, am naa lu ma ciy wax, mais incha allah bisam dina ñëw, temam dina ñëw quoi, moo tax incha allah am na yeneen ñu ci mën a wax. Ku la topp yow moom xam naa ni moom li muy wax dana bari ci bis bi wallahi. Léegi ma ñëw ci sa audio yi nga wax ni nga ne comme ça sëriñ bi nga xamante ni si maanaam pour li ma ne waaw, pour li ma ne sëriñ bi am na ñoo xam ne dañ taxaw naan sëñ bi Yàlla la. Xam nga lii ci seen caaxaan yi ci la bokk, mooy li may wax rek. Xaw ma wax ji noo ko tëggee nga ne kan moo fi mës a taxaw ne sama baay xaw ma sama maam nee na sëriñ bi Yàlla la, xaw ma ci doom yi la, xaw ma ci kii nga wax ne wax na ko. Léegi yow xam nga lii dafa nekk ay caaxaan, mooy wax yoo xam ne pour nit ki bu waxee nga xool waxam pour naa la gañe, pour naa la gañe, pour naa la fenloo ci loo xam ne doo ko teg ci xam-xam, du lu nit mën a jariñoo. Ndax comme léegi boo waxee loolu nga ne kiiwal andil ma audio, benn audio yi danoo sonn ci audio yi, sonn ci vidéo yi, yéen a gën a xam vidéo yi fi mu nekk, yéen a ko gën a déglu, yéen a ko gën a xamaatoo. Mais léegi ma indi la benn sëriñ bu ne sa kii Yàlla la wala dara, mais li la indil fii ci ay vidéo, ay sëriñ wax ko, ay doom wax ko, ñëpp wax ko, yàllaal seen baay. Loolu dafa doyut wala da nga bëgg comme kenn ma indi la benn vidéo boo xam ne nekk fii dina wëral ay vidéo pour kii ne comme wax ji ni nga ko répété nii ne sëñ bi kii naan sama nee na sama papa Yàlla la, mais ñoom dañoo yàllal seen baay, di jën Yàlla seen baay ne Yàlla dégg naa ci doomam mi ñu wax ni nosu mindee fi ci boppam mi ngi ci loxoy seen baay. Ay vidéo mi ngi fi, dama seeti ko sëñ bi, yaa gën a xam ki may wax. Moo tax wallahi cay caaxaan rek ngeen nekk. Léegi nag ñu delluwaat ci leneen, ci beneen côté. Sëriñ bi nga tudd léegi nga ne moom moo ko fi wax, nga tudd benn sëriñ nga cité turam, nga ne sëriñ diw sàngam rek lan gis moo ko fi wax. Sëriñ diw sàngam boobu nga yab, moom nga yab. Mais ba tey li ma la doon wax ci kilifa ga, nga dellu ci kilifa ga la muy wax, comme audio bi mu wàcc daanaka dafay xaw a nduroo rek ci wax ji. Léegi yow sëriñ boobu yow moom nga yab, mais ñeneen ñi yaboo leen. Léegi sëriñ boobu li muy wax ndax tey la ko commencé wax? Yéen seen wax yi kañ la commencé soppi ko? Ku ñu mel ni yow sax ñëw sax naan sax dañuy woote nit wax cirque sax affaire yi nga ne ànd nga sax ci kii li mu wax sax cirque la, ba pare buñ ko jëmalee feneen nga ñëw wiir waat wiir wiir jaar ndaar yi. Yéen a ngi commencé bàyyi comme te yéen a ngi commencé bàyyi benn benn, xam ne li ngeen nekkoon démb du dëgg, te ngeen bàyyi ñëw ci alquran ak sunna. Léegi sëriñ boobu lan moo tax ay nit jóg di ko waxal? Lan moo tax ñuy muy wax ki ay nit jóge ci yoon bi di wax? Ñun la sunu liggéey la, ñun activistes yi.
Kon sant ñu gërëm ñu ngeen war a def, ndax kat ñi ngi commencé kat wax dëgg nit ñi. Ndax bu fekkente ni sëñ bi génnut wax ci comme tey ay tojaanga yi muy wax, ñun ñu wax ko démb, ñu ñuy saaga, ñuy wax démb, ñu xeex xeex bi ba xeex bi ñu gis ci buntu ba nit ñi di yeewu xam ne ñii li ñuy wax dëgg la. Buñ la waxee sëñ bi li mu wax dañ koy indi ci aaya, même buñ ko indiwut ci aaya indi ko ci xel, ci loo xam ne da ngay dégg ni sëñ bi nga xam ne sëñ bi li muy wax ni ay caaxaan la, ay nit saaga ñu ci, ay nit menace ñu ci lu nekk. Ngeen dem nag ba sëñ ba ñu xeex xeex bi ba xeex bi ñor xomb, ba ngeen xam ne lii ku ko waxati gone gu ko dégg dañuy xam ne lii caaxaan la, ay génte ki yaakaar ki yooyu yàpp di ñu la xel fekkewu ko, ñu détaché ko ba nga xam ne léegi nag loolu nit ñi niñ koy dalee ci seen yoon yi ba ñëpp xam ne ñii dun ay nit yu dëgg. Sëriñ boobu ñu nit ñi tegatuñ ko fenn, ndax problème bi mooy lim doon wax lépp xale yi dañ ko wekki weddi ko ba nit ñëpp xam ne kii dundut ko dëggu. Ngeen dem ba xam loolu ngeen bëgg ko seppi tey. Xanaa tey ñooñu di wax ñoom ñooñu mag ñooñu di wax démb ñoom fekk nañ ko sëñ bi toj yi moom la mës di wax. Man ba may nekk gone gu ndaw, ba may nekk gone gu gën a ndaw, am naa 40 ans, ba may nekk gone gu gën a ndaw laa la wax, man damay dégg wala sax ma ne 40 ans yi sax am na lu mu teg 42 ans. Léegi nga xool léegi ba may gën a nekk gone gu ndaw sëñ bi toj toj yi la mës a wax, ngeen ko ciy dëggal mu bari mbooloo lool. Mbooloo boobu sëñ bi am tey ba mu tas, ñun ñoo ko tas, ñun ñoo ko tas, ñun la. Mbooloo boobu tey sëñ bi toppoon na leen yóbbu jahannama, di leen woo ci ay bokkaale, di leen nax, di lekk seen xaalis. Mbooloo ba boo demee mbooloo bu néew la am, ñun la, du sa sëriñ si toog tey naan nga naan dañuy wax dëgg. Sëriñ bi ngeen ragal Yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala, seen caaxaan yi mooy leer. Ñooñu lu tax ñuy wax dañuy bañ benn Medoune Diop, benn jiiji ñëw fii teg sëñ ba wax ay conneries, ñu ñëw wekki ko ba mu set wecc, wala activiste yi ñeneen ak ñeneen ñëw wekki ko ba mu set wecc. Sëñ bi jaratul dërëm Sénégal. Sëñ bi ni mu doon naxee nit ñi booy yi, waxuma la ci ay xam-xam diine, mais xel fekkewu ko, dañ ko ñëw wekk ko ci xel ni sëñ bii daf ñuy ndax daf ñuy teg dër, ñu dem ba xam ko jaratul dërëm. Léegi nag tey nag moo tax nga sañ a wax mën ko génne ci yoon wi, moo tax tey nga ñu mën a ñëw tey toog wax naan sëñ diw sàngam da koy dal, mais sëñ diw sàngam yooyu ñuy indi ñun la. Kañ lañ commencé xoolal activiste yi ban commencé di jóg ci ngeen commencé di wax ay sunnaak ay commencé di wax di jàngale wala def ay xutba. Nañ waxante dëgg, ba activiste yi jógee ba riiral ndaw ñu jóg ci ngeen commencé toog ay sëriñ toog commencé di wax dëgg askan wi, ndax ndaw yi ñoo soxla dëgg, kenn mënatu leen nax. Ngeen ne xaar leen ko ñu jéem a copp-coppal ci dëgg ga, mais ba tey dinañ ci rax-raxal ay nax. Waaye seen dil kalaate na, xale yeewu nañ wallaahi yéen.
Waa njaayeen bi yëkkati, maa ngi lay siyaar di la ñaanal jàmm. Non, kii wax ji man moom sax taxul sax may wax de, maanaam pour yeete rek, ndax société bi lay bañ mu daanu mu ñëw fii di businessal maama bi quoi, pour continuer takk jaam nit ñi di naxaate, xam nga, jël seen sant yi teg ci kaw, suufeel nit ñi as sa famille. Ay famille rek laaj de, ay famille rek, famille daal ñoo gën Sénégal, moo koy yomb. Ñoom ni ñu amee ay maam noonu la nit ñi amee ay maam, ni ñu amee ay baay noonu la nit ñi amee baay. Man seen maam bi ñuy tudd, man sama baay moo ma gënal fuuf seen maam 100 000 yoon. Sama baay sax moo gën a nekk sax nitu diine. Sama baay moo ma gënal 100 000 yoon seen sëriñ boobu. Sama baay dañ may wax ay wax yoo xam ne ay jaar-jaar yoom jaar na ci ay jikko yu rafet, mais ay nekk fii di naaw ak përi yeeg yooyu, loolu diine. Fii ku fi teg sa baay ñu teg sunu baay. Man maamu kenn gënul sama maam, baayu kenn gënul sama baay ci Sénégal. Seen maam yi ngeen di tudd yëpp cat ba cat nag, ku fi teg sa baay ma teg sama baay, ku fi teg sa maam ma teg sama maam. Tegoo leen ko ci xam-xam, tegoo leen ko ci dara, ci lu leen neex rek. Benn sant dàqu fi Jóob. Jóob mooy sant bi fi dàq ci Sénégal ci man. Waa Jóob ñooy sant ñu mooy ñi gën a baax ci Sénégal. Waa Njóobeen Jóob, Jóobeen dinoo baax, macha allah. Looloo tax ñu naan dof Jóob moo dàq sant sa sant boobu yow njaayeen bi dàq sant yi ñu fiy tudd yëpp. Ban sant bu seer nañ topp fële, naxee naxaate rek lañ fi nekk. Waa sama sëriñ yaa seexu naa léegi man xam naa ni waxtaan wi pour tey moom pare naa ci incha allah. Léegi boo ñëwee léegi sa wedd yooyu nga ma doon weddi naan xawma wax ji du dëgg ak li ma wax ci sëriñ Seck li nga expliqué, léegi damaa bëgg léegi nga wàcceel ma wax yi incha allah, nga indi vidéo yi fii nga teg ko fii leeral weddi samay wax. Léegi beneen bi tamit ma ñëw ci ñooñu ngay ndamoo ci lislaam, muy bokkaalekatu Yàlla yooyu, comme ñiy toog wàcce yonent bi salaa salaam teg fa seen maam, puus Yàlla teg fa seen maam, di jiñ seen maam Yàlla. Waa léegi ñooñu ci ñoom laa bëgg
Pour wax la ci dara. Ñooñu dama leen bañ ngir Yàlla. Pour nga xàmmee ràññee. Dama leen bañ ngir Yàlla. Xam nga dafa am bañ ngir Yàlla ak bëgg ngir Yàlla. Maanaam ku toog di caricature yonent bi sallallahu alayhi wasallam, caricature yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi Charlie Hebdo defoon France, maanaam liñ ñi lu tax ñu bañ ko, lim caricature yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñooñu nag lu raw caricature yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay def ba xotti ay wormay borom bi subhanahu wa taala, ba di génn kii moo bind Yàlla, kii moo gën Yàlla, seen sëriñ moo sut Yàlla. Ci sa dellukaay yooyu nga ne ki nga waxoon sànq ne kooku noonu kenn la si ñi nga xamante ni si maanaam ñoom ñooy kii sëriñ bi, ñoom ñoo wax sëñ bi xam-xamam nangul ko ko. Kenn si ñooñu taxaw na ne Yàlla sunu borom moo ko bind, mu wax mu ne sëriñ diw sàngam kawe na bépp darajaam, kawe na darajay bépp yonent. Man kooku duma la bëgg. Kuy wàcce darajay Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuy tuutal Yàlla, di tuutal yonent sallallahu alayhi wasallam, di woote ci ak bokkaale, man dama laa bañ ngir Yàlla. Ndax da ngaa fekk lu nu bëgg ñu doon ay jullit, te jullit bi moom ngëm yàllaam du mat lu dul ni Yàllaa ko yonentam moo koy gënal lépp, moo koy gënal ndeyam, moo koy gënal baayam, moo koy gënal sëriñam, moo koy gënal mbooloo mi nit. Ñun nag foofu la nu Yàlla ak yonent sallam toll. Buñ gisee kuy wax wax ju ñàkk teggin sallallahu alayhi wasallam, dañ lay bañ. Di wax wax ju ñàkk teggin, di xotti war may lislaam, dañ lay bañ ngir Yàlla. Sa sëriñ si soo soog may tudd, dama leen bañ ngir Yàlla. Bokk na nag ci maanaam ku ñàkk tawféex, manqué ngëm Yàlla, maanaam ngay bëgg nit ñu mel noonu. Yow ñii nga bëgg ba teg leen fii ba di leen défendre ci ay xotti war ma borom bi subhanahu wa taala ak wax wax ju ñaaw jëmale ko ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ay di ñëw di ko leeral ne lii njuumte la pour nit ñi bañ koo topp, bañ a riir, ngay toog di défendre noonu, nga danga xoolaat sa bopp ci sa ngëm Yàlla yow fan la toll. Yow mii Yàlla soriwut ci yow, te yaa ngi wane ni dëgg ñii ñoo la gënal Yàlla. Ak lépp luñ waxal Yàlla ak lépp luñ waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi koy dëggal, yaa ngi leen di dooleel, di dooleel ay caaxaan. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom gindi la. Boo amee nag loo ñuy sànni wala loo ñuy wax, sa xas yeeg saaga yeeg yu ñaaw yépp nga ma wax mi ngi fi, te incha allah dañ koy dugal ci Facebook bi it. Sa xas yi ñaaw yi nga ma wax lépp dañ koy dugal ci Facebook ba naan ay privé laa ko wax, duma ko jàll, lii moom duma la ko wax ci groupe. Sa xasta yeeg yépp man ca privé, ca waxuma la privé na wër monde bi, danañ ko dugal ci YouTube bi, danañ ko dugal ci Facebook bi. Boo amee loo dolli nga dolli waat, boo amee loo xam ne bëgg nga duggaat ci biir nga wax ci groupe bi, nga sànni li ngay dolli nga dolli. Mais sama privé moom permettre dutuma la fa, dinaa la bloqué, ndax du ma la bàyyi sama privé nga may woo ci ñàkk fayda, ndax man du ma nit koo xam ne damay wax privé lu bari, topp ci privé di wax di wax di wax yëfi kii la. Looy wax ci penc mi nga ñëw teg ko ci penc mi, boo waxee ci penc mi naa la tontu, mais fi mu toll nii moom su may pare nii rek mooy bloqué naa la incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waa sëñ Makhtar Sylla, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax, di la ñaanal jàmm, Yàlla la Yàlla defal jàmm. Sëñ Makhtar, lii da nga ko wax nii ci kaw rek, mais wallaahi bëri nga ci morom. Nit ñaa ngi xàcc bu baax, nit ñi ñu ngi yeewu bu baax bu baax a baax a baax nag. Wallaahi ñii ku leen bàyyi, mani la daraja gi nga leen jox kas néew, loo leen di gën a bàyyi di gën a jàng di gën a xam sa diine di leen gën a bañ. Wallaahi summa wallaahi du benn diine, naxaate kase, takk nit ñi jaam, jël seen sant baay teg, jël seen sant maam teg. Li ñuy def lépp teguñu ko ci benn xam-xam, bari nga ci morom. Wallaahi man ak kii ba pare sóob rek lañ mën. Sëñ bii mi ngi toog fii naan ay nit ñu baree bari, yow mënoo convaincre kenn wala dara. Man ñaata nit ñooy toog naan ma bàyyi nan xàcc nan ci seen yoon wi, Yàlla jaarale ko ci man. Ñaata nit ñooy toog naan la démb dama la doon saaga, waaye tey saagawuma la. Yow ndeke li nga ma doon wax lépp dëgg la, sama njariñ nga ma doon wax. Bu leen foog ne nit ñi ñu ngi leen di dégluti. Yow sëñ bi, yow sëñ bi yaa tax may wax, yow sëñ bi laa, yow borom sant bu seer bi, yow yaa tax may wax laa. Bu leen foog ne nit ñaa ngi yeewu, nit ñi faaleetul leen. Groupe bi li ci nekk yépp wallaahi lu néew ay naafeq rek kay ànd ak yéen, mais ku am xelam di déglu ak noppam di déglu muy ci groupe bi ak Facebook bi, dina dem ba xam ni dëgg-dëgg li gone yi di wax mooy dëgg. Yéen ay naxaate kese ngeen fi nekk, tardeel nit ñi ci diine, tardeel nit ñi ci société bi, ci lépp yéen a tardeel nit ñi. Yéen a saraxa nit ñi ci politiciens yi, ànd ak politiciens yi seen bopp rek ak seen njaboot, jàpp doomu jàmbare di caxar caxaree. Sëriñ bi baaxoo leen ci réew, yéen ay bëñ yu bett ngeen ci réew, wekki sànni fële. Sama sëriñ, Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla na la Yàlla aar, gëstul rek gën a jàng sa diine rek. Yoon wii day wallaahi ku ci xàcc, man mii di wax yow ci laa nekkoon, dama cee xàcc. Seen jumaa jooju sama xaalis dugg na fa. Bu fekkee xam nga gars yi dañuy teg dil nag, ndax dañ lay laaj xaalis Nga jox leen ko, ku moytul mu bañ a egg si jumaa ja. Mais jumaa ja heure bu ñu daan cotiser damay cotiser pour seen jumaa jooju. Bu fekkee sama xaalis egg na fa, kon bokk naa ci ñi fa tabax. Daan nekk ci dëkk maam du ma sol daal, gëmoon leen bay bëgg a dee, ñu gën a ma sama ndey, gën a ma sama baay. Benn xam-xam laa fa jëlewul. Bay bi naan sëñ bi naan kenn du bayloo ni waxu dëgg. Man mii dan maa bayloo. Seen diine gi dafa bëri fen. Man mii sama bopp ma dan maa bayloo mu taxaw naan amul ay bayloo. Dan maa bayloo, fayuñu ma dara. Sama sëriñ njariñal àdduna ak àllaaxira laa yaakaaroon ci moom. Man damaa xaaj, man ci yoon wi laa nekkoon, ma xaaj. Wallaahi ñii fen rek leen mën. Ba pare boo nee guy ga ñu ne Dakar ga, dootoo leen molleeti fii de. Fii booy ñooy wax ak yéen, fii du ay paa, du ay ilimaan, du dara. Fii dëgg gi dañuy ñëw di ci jam ci raayt. Sëriñ bu foo mën fu sëriñ mënta dugg wala wax fi tojaange wala wax fi bëgg a aj sa maam, wàcc minimiser maamu ñëpp, nit ñi taxaw ko ci nekk ñëw défendre sa sant. Tappale rek. Yàlla na la Yàlla sàmm sëñ bi, sëñ bi Yàlla na la Yàlla jàppale. Li nga def nii tamit am na solo loolu, courage yi mel nii moom am na solo. Xam naa ni war na la dalal ci kii bi sax, groupe bi sax nga wax maanaam lu waral nga xàcc incha allah, ndax dañ fiy dalal gaa yi nga xam dañoo xàcc, ndax am na gaa yi xàcc, maanaam ñu dalal leen ñuy wax lu tax ñu xàcc. Waaw, seen yoon yi daal ay naxaate kese la. Dem liggéeyal sunu ndey yeeg sunu baay yi, suñ mënee dimbali suñu mbokkum jullit ñu dimbali ko, ak kurul suñu mbokkum jullit sax ku sonn ñu dimbali la te Yàlla tax. Sëriñ si dara amuñu mën ak tuyaaba, dañuy naxaate rek, tàppale rek. Billaay am ngeen problème, gone yi dinañ jóg yor seen yat fàq ko jubal ci si yéen. Da ngeen yaakaar dañ leen di bàyyi noonu, ngeen wax lu leen neex rek nit ñi di noppi. Loo leen fi wax du dëgg, wala wàcce fi yente sa wala wàcce fi Yàlla, dinañ wàcce seeni maam ban mel ni dàll ak seeni baay. Fontoo nit ñi rek ngeen fi nekke. Bu njëkkoon sëñ bi, yow ma tegaat sama baaraam, bu njëkkoon buñ ma laajoon sant yi gën ci sant yi, bi gën sama sant ndey, sama sant baay, sa sant yow laay wax yow. Sa sant laa naan moo gën sama sant ndey, sama sant baay. Ndax fi ma leen tegoon, yéen a ma gënaloon sama ndey, yéen a ma gënaloon sama baay. Képp ku bokk ci kër gi rek yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay. Lii ngeen gëmloo doomu aadama yi. Mais tey jii ba ma demee ba xam ngeen ma doon wax naan ay jàng day yàqub taalibe. Lii yéen ak a ngeen muus, ndax ku jàng da leen di bàyyi day xame day ràññi. Ay bul déglu ñii, bul déglu wahabi si, bul déglu. Ba ma leen commencé déglu di jàng ci la sama taalibe yàqu, ci laa xaaj. Tey nag yeewu boobu ngeen bañoon ci man, ba ma dalee ba ma yeewu ba xam ne yéen ay naxaatekat ngeen. Buñ ma nee sant yi gën a, sant bi gën a trian ci Sénégal sax la, bu gën a trian, sant bi takkaate jaam, sant wi tardé société bi, sant bi nga xamante ni moo tax askan wi tàggoo, xale yi duñ benn, ñi dàqa naxe, sant wu dàqa tappale di lekk xaalis jàmbur ci dëgg, sa sant la. Tey fii laa tekkee sa sant fii, moo tax kon sa sant boobu man bu amee daraja it ci yow la am daraja, waaye du ci man, ndax man da ngeen maa nax, bayloo may tool, waye ji loo ma may toog di leen raamal. Ku sant sa sant bi rek, donte xale bu ndaw la ma mat ko bàyyi sax dama koy raamal. Ay paa ngay gis ñu raamal ay gone. Seen sant boobu sant bu gën a trian bu dàqa naxee, dama ne yéena. Te loolu incha allah maa ko yàggatu dara, dina des tuuti, dina ne sant bii seen sant yooyu ngeen tamoo, sant yi gën a trian ci Sénégal, seen sant sëriñ si la ñuy jël, sëriñ si ñu tayle teg ko ñu ay jaam, ñëw teg seen maam suufeel maamu jàmbur yépp di bayloo nit ñi. Wallaahi seen sant yi des na tuuti, bu nee sant bi gën a trian ci Sénégal, ku ko sant sax da ngay nëbb sax sa sant, ñu dee jéem a soppi sa sant. Ay naxaatekat ngeen. Preuve baa ngi nii nag, ngeen déglu kii bi, maanaam kii ci yoon wi la nekk, mi ngi wax sant yi dàq dóor mart, te ba tey mi ngi ci yoon wi de, ba tey moom lànk na moom dëgër bopp rek nekk ci yoon wi di wax ñi dàq dóor mart. Déglu leen ko, mooy am na ko fi sëñ bi taxaw sànq ci doomu baayam boobu, mu taxaw naan doomu baayam boobu borom xam-xam laa day xiyaamu rek day kii. Déglu ko, ñu dàq dóor martu wër di laaj ay xaalis ak maanaam mooy loolu daal. Déglul martu yi, kii moom toj bi moom jàngat bi moom macha allah.
Waaw, maa ngi ziar bu baax, maa ngi ziar. Xam naa damaa xaw a jàpp tuuti rek, damaa xaw a jàpp tuuti rek, waaye incha allah après dinaa participer. Xam naa moom commencé ti ngeen ko, waaye incha allah dinañ ñëwit joxete suñ participant. Xam naa moom yaakaar naa koy xeexal lislaam li ñu war a wax ci lislaam bari na. Moonte ara Màkka fi nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tëdd, barki démb rek la nga fa ubbi ab daasin, góor ñaak jigéen ña di fa jaxasoo. Loolu moom xam naa kenn du ko wax. Barki démb boo ñaay la prince Ben Salman jënd benn club 40 millions, 400 millions d'euros, ak àdduna bi li fa ne kii jullit sonn. Loolu yaakaar naa kenn du ko wax, waaye comme nag xëy na wax ci yoonu murid moom mooy féexal seen xol.
Loolu moom xëy na kenn ku ci ne lii sa lu xëy na loolu mooy seen loisir. Seen loisir boobu nag ñun dañ leen koy respecteel. Xam naa nag man damaa xaw a jàpp nii, damaa xaw a yore course, waaye après incha allah dinaa ñëw participer incha allahu taala. Baax na waaw. Sëñ Medoune, waaw, daa mel ni yaa fi dugal vidéo bi, vidéo sëñ Mountakha bi muy waxee nii. Xam naa vidéo sax mel na ne yàgg na. Xam naa moom comme moom ni ngeen ko jàppe muy bokkaale kat moom ba tey ngeen jàppe ko noonu. Waaye yow it xam naa ne li ñuy wax tux da nga koy def it, boo ko mënee ba nga bàyyi ko, ndax loolu lislaam da koo tere. Waaw, lislaam moom da koo tere. Dañuy wax tux moom boo ko mënee ba nga bàyyi ko, ndax loolu lislaam da koo tere, ndax dees koo sib. Te yaakaar na kuy woote diine rek war ngaa fexe ba sa xar kanam moom am noori ilaahiya. Te loolu wax dëgg Yàlla gis nañ ne manqué nga ko lool moom. Xam naa daal tux mi moom boo ko mënoon a ba am na sax ñu ne da ngay tux yàmba, waaye loolu moom leeru ma. Waaye li ma leer ba leer moom mooy da ngay tux, te tux moom baaxut, lislaam da koo tere, dafa baaxut ci santé sax. Loolu xam naa ne boo mënee dimbali sa bopp bàyyi ko it nga jéem koo bàyyi. Man nag damaa xaw a jàpp nii, mais incha allah après dinaa participer incha allahu taala. Baax na waaw.
Tax ma tegaat sa audio bi pour leeral wax ji, pour wax ji gën a leer, pour rek genre VAR génn sa wax yi ni muy woroo, pour sa wax ji ni mu àndee ñàkk ak ñàkk ragal Yàlla, ci sa wax ji ni mu àndee ni mu salafaañoo. Loolu rek a tax ma dugal audio bi, ma wàccewaat audio bi tegaat ko. Sànq laa ko wàcce woon, mais ma wàccewaat ko ndax lii moo ko laaj pour leeral dëgg, pour leeral dëgg. Looloo tax ma laaj ko di leen wan ni yéen ay caaxaankat ngeen, lu leen waxal rek dëgg la. Ay nit leen yoo xam doo leen delluwaay ci ay diine, barke alxuraanu karim. Ndax nitu diine doo jóg ngay nax ay doomu aadama. Yow mi koy défendre dëgguwuloo, ña koy wax la ñuy wax dëgguwut, la ñuy wax du dëgg. Ay aj yi aj yenent, a wàcce yenent aj sa maam, wàcce Yàlla aj sa maam, loolu du dëgg, du dëgg. Dañ koy wax. Li leen métti mooy lii chaque jour da ngeen di gën a leeral seen caaxaan, lépp lu leen wax tamit muy gën a dëggu. Wane nga fi ñàkk kersa, wane nga fi ñàkk teggin, wane nga fi sos, lépp def nga ko fii ci groupe bi. Xas nit te nee nga doo xaste. Wax ju rafet laa fi indi. Dégluwaatal sa bopp, say audio yëpp ñu wàcce ko, sa lépp dafa waroo. Ragalal Yàlla.
Waaw, maa ngi ziar. Xam nga déglu naa sa vidéo bi. Man muy privé muy WhatsApp ak lépp laa ci yemale. Xam nga man benn nee nga ma sëriñ nga, man du ma sëriñ. Man benn defuma jàppee ma sama bopp sëriñ, ab taalibe laa. Ba tey dama man da ab sëriñ, man ab taalibe laa. Ñaare ba aw may taalibe. Waaw, ñaare ba man aw ma taalibe, aw ma kenn ku jébbalu ci man, amul. Waaw, fi ne erreur boobu ngeen di def fi ñu waa pour ngeen ni ko sant Mbàkke def am ngay taalibe, déedéet. Am na ñu sant Mbàkke te amuñu benn taalibe. Am na ñu sant Mbàkke ñoo xam ne ñi ñuy woowee ay Seex mën nañ leen a may mbooloo. Kon dèjà rek dèjà da ngay juum ci loolu. Ñaare ba yow da nga naan diina ngay xeexal, diina ngay xeexal, déedéet. Yow xeexaloo diina, yow benn tariixa ngay jéem ngay acharné wu. Waaye diina moom ñoru la, ndax bu la diina ñoroon benn Arabie Saoudi ubbi nañ fa dancing boo xam ne góor ñaa jigéen nga dañ fay jaxasoo di fecc, te fa la ko tedd ki tëdd sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que yow loolu mus nga koo wax? Est-ce que loolu yow maanaam mus nga koo wax? Te xanaa ñun wax dëgg Yàlla nag ñun buñ bonee moom àgguguñu foofu. Fii moom àgguguñu bay ubbi ay dancing ak i feccikaay. Waxoo ko. Prince Ben Salman barki démb la jënd benn club 400 millions d'euros. Est-ce que loolu yow wax nga ko? 400 millions d'euros ñaata daara la mën a tabax, ñaata école la mën a tabax, ñaata jàkk la mën a tabax? Est-ce que yow loolu wax nga ko? Kon boo na yow diina ngay xeexal wala ngay jàllale message, loolu man gëwuma ko. Loolu man vraiment gëwuma ko. Yow yoonu yow maanaam yow diina ñoru la, yow yoonu murit moo lay déranger. Wax ji lool la. Yoonu murit ci boppam moo lay déranger. Foo toll ñoom doo ngay attaqué, waaye nag mënoo ci ñoom dara moom. Loolu moom teel koo xam nag, moom dara nga mënut ci ñoom. Waaw, xaw ma da nga fay am ak nit règlement de compte, xaw ma lu xew, waaye moom dara nga ci mënut. Waaye yow bu fekkoon ne lislaam la ñor, li nga mën a wax ci lislaam bari na. Waaw, li fi ayib ci lislaam bari na, waaye acharné wu rek ci benn tariixa. Xam nga ne yow bu ne diina ngay xeexal, loolu moom say waxi bopp la, waaye man gëwuma ko. Te bu ma gëm loolu, ndax gëwuma loolu, man gëwuma ko. Man bu ma man ñëw mu jarul nga naan ma ab sëriñ nga ak nangam, ma ñëw wax ngir nekkub sëriñ. Man duma sëriñ, duma sëriñ, ab taalibe laa. Aw ma kenn, aw ma benn taalibe bu jébbalu ci man. Kon man bu ma fi jéema de naan ma ab sëriñ nga ak nangam nangam, déedéet. Damaa ñëw en tant que participant, simple participant comme ñëpp. Maanaam traité ma noonu, traité ma noonu, ab simple participant. Ah, loolu laa jàppe sama bopp. Waaye ñëw fi ngir di jàngale, Yow de ñëw ma fi ngir di waaraate, déedéet. Seen wax yi ngeen di wax te du dëgg di ko jëmale ci waa tasawuf, rawatina ci tariixa bi ñu bokk, loolu laa ñëw dajji ko. Comme da ngeen di dajji, ma ne damaa ñëw ngir dajji seeni wax, paqueté ko sànni ko ca mbalit ma, te xam ne li ngeen di wax amut. Looloo ma tax a jóg. Waaye bu ma fi jéem a indil ay sëriñ ngaak ay nangam, déedéet, déedéet, traité ma rek en tant que simple participant. Waaw, ndax moom looloo ma indi ci groupe bi. Groupe bi la ma fi indi, damaa ñëw ngir maanaam di joxe sama xalaat, looloo ma indi ci groupe bi. Waaye daanaka bu fekkee ne yow diine ngay xeexal, bu dee diine ngay xeexal boog laa la wax, bu dee diine ngay xeexal loolu laa la wax, li ñu war a wax ci diine ji moom bari na. Diine ji moom li ci ne di ko yàq te ñu mën cee wax, wax dëgg Yàlla bari na lool. Waaye acharné wu rek ci benn tariixa rek. Waaye nag xam naa ne comme xam naa ay nombre de vues ngay wut, xam naa nag foofu lay gën a baaxee moom. Xam nga nag sëñ bi moom xéewale mi daa yaatu ba ku ko noonoo sax danga cee mën a xéewlu, ndax ñaareew booy def ay vie di wax ci moom sax ci la commentaire yi di ëpp. Waaw, commentaire yi daanaka ci lay ëppee. Waaw, moo tax loolu ñun comprendre nañ la ki bu baax a baax. Waaw, moom comprendre nañ la ki bu baax. Waaye nag bu ma gëmloo damay jàllale message, déedéet, jàllale woo message, jàllale woo message moom xeexaloo diine yi, ndax bu doon da ngay jàllale message wala ngay xeexal diine, li nga war a wax bari na, wax dëgg Yàlla. Nag moom ay privé ay WhatsApp ak lépp laa ci yemale. Xam nga man ba ngaa ko dama lay jël privé bëgg ñuy wax daan, waaye xëy na débat bi da ngay bëgg di ko indi ci WhatsApp bi, foo ko yóbbit baax na. Man moom ay WhatsApp ak ay privé ak ay WhatsApp ak lépp a yem ci man. Waaw, ay privé ak WhatsApp ak lépp a yem ci man. En tout cas lépp loo wax loo xam ne jàpp naa ne du dëgg moom dinaa ñëw ne la li nga wax amul. Lépp loo xam ne wax nga ko sos ko te du dëgg yi dinaa ñëw ne la li nga wax amul, wax dëgg Yàlla. Waaw, loolu moom laa bëgg nga xam ko, loolu moom laa bëgg moom nga xam ko moom. Waaw. Waaw, ku baax maa ngi ziar, maa ngi ziar. Wax dëgg Yàlla nag ku baax nga baal ma, waaye nag li nga wax nii moom du waxi dara. Waaw, waxi dara moom waxoo ko fi moom, wax dëgg Yàlla, ndax xam nga yow ak fi technologie toll, moo ma bëggee gëmloo ne ma fi ma wax fi mu dikk rek lay wax, du wax feneen. Xam nga ne loolu li nga wax nii mooy waxi picc, nga baal ma nag. Waaye yow fi yonent bi tëdd sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp yaakaar ko di fa dem di fa aji, ñu mën faa ubbi dancing, ay jigéen ak góor dajee fa, ay jigéen sol yu gàtt ñuy naani sàngara di fa tux. Loolu ñu war ko wax nga naan ma ay fi mbokk la war a njëkk a wax, naan ma ay yonent bi xaw ma lan. Yonent bi bañ koy yónni dañ ko yónni ci benn xeet kase. Yonent bi ñu yónni ko ci àdduna bi yëpp, wala arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi bashiran wa nadiran. Nga bëgg waa wax yonent bi xëy na yonent bi boo nee sax xëy na ci waa Màkka rek lañ ko yónni, loolu da ngay juum sëñ bi. Yonent bi kay sëñ bi ci xeet yëpp lañ ko yónni, te saxaaba yi yu ko jege woon du ñëpp ay naar lañ, déedéet. Am na ci yoon, amoon na ci ay nit ñu ñuul, amoon na ci ñu dëkk feneen. Kon sëñ bi bu ma gëm loolu nag, wax dëgg Yàlla nag. Waaye lii nekk lii dana fàng ñëpp xam ko, nga naan ma ay fi mu jëkk fi mu bokk la war a njëkk a wax ak yooyu, déedéet. Bu ma gëm loolu moom, déedéet. Loolu li nga wax moom du waxe dara moom, nga baal ma nag. Nag atamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum. Waaye yaakaar naa loolu moom la Yàlla wax ci Alxuraan. Kon nag bala ngaa diina ak mbaax moom day fekk yow nga jiitu ca ba noppi. Waaye yow xam naa ne ñii ngay xasaka defe yëf leer na ma ne gënoo leen a baax. Te man li ma la wax lancé naa la defi, am na ci lu luus loo xam ne yaa ngi fi, yaa ngi ci, incha allah dana feeñ. Am na lu luus looy def te incha allahu rabbi dana feeñ, bu feeñut tey dana feeñ suba. Xaw ma kañ moom, waaye suñ borom dina la weer. Waaw, dëngate gi ngay géej ñëpp yaa ko gën a def ñëpp. Man Yàlla def na xam naa ne juboo jub moom defoo ko, xool sa kanam rek dèjà dana xam ne juboo. Waaye nag ba tey loolu sax du débat bi, loolu débat bi du ma acharné woo ci yow, ndax loolu débat bi. Waaye nag damaa bëgg rek nga xam ne ayib yi ngay wàññi moom yaa ko ëppale ñëpp, te ma yaakaar ne kenn say ayib moom war na laa doy sëkk. Waaye ba tey loolu nag du débat bi sax, du ma acharné woo ci loolu daal. Mais incha allahu rabbi après moom mboolem vidéo boo fi dugal su ma ci mënee commenter dinaa ci commenter joxe ci sama xalaat. Damaa xaw a jàpp tuuti rek incha allah waaw. Waaw, xam nga maa ngi déglu sa audio bi nga naan ma ay dangaa war a indi débat boo xam ne ci xam-xam lay tege ak diina. Benn yow su may waxal ci xam-xam ak diina yow du yow laa koy waxal, parce que yow benn xam naa ne yow benn man sama xam-xam doyu la, ndax ñun waa tasawuf suñ xam-xam doyu leen kay. Kon kay yow di wax ak yow ci xam-xam léegi ban importance la am, dinaa yàq sama temps ci loolu. Ñaare ba man su wax ci xam-xam di yow laa ko, ndax yow xam naa ne benn jàngu yow moom mën naa wàcc ci alquran ni kurus laa yor nii, mën naa maa ngi wàcc màggug Yàlla ne jàng moom defoo ko, xam naa ne jàngoo moom, jàng moom leer na ma ne defoo ko, xam naa ne fa xol a'uuzu bi rabbil falaq sax xam naa ne mënoo koo firi.
Moom jàng kon defoo ko. Man su may débat du ma débat ak yow ci xam-xam, ndax genn jàngu ñaare ba it man su ma doon débat du ma ko débat ak yow ci xam-xam, ndax li ma gëm gëmoo ko. Waaw, li ma gëm gëmoo ko. Kon yow léegi débat yow ci xam-xam man ban importance la may amal? Da yàgg ba ma convaincre la wala la léegi man sama temps boobu dinaa ko yàq? Déedéet, du ma def lool de. Damay ñëw ngir dajji say wax, dajji say wax moo ma tax a jug de, waaye ñëw ngir di débat ak yow ci xam-xam, déedéet. Waaye Médoune, li ma la waxoon wax naa la ko. Sa live yi moom li ci wuteeg dëgg su ma ko doon lim fi laay fanaan. Yow sa live yi bu doon 10 la, maanaam 8 yëpp liñ ci wax du dëgg. Waaw, parce que nee nga ñu bari dañ naan sama maam Yàlla la, loolu dèjà wax nga ne wax nga ko du dëgg, ak yeneen ak yeneen lépp tegaloon naa la ko, du jar ma ciy jaaraat di ko répété. Comme yow dugalal audio yëpp rek, man kay li ma la waxoon lépp waxoon naa la ko, loolu kay du jar, tegaloon naa la lu baree bari. Yow kay li ngay wax lu du dëgg moom, maanaam su ma ko doon liim, man su ma ko doon liim mën naa fee fanaan. Kon nag daanaka du jar ma ciy jaaraat di tardel sama bopp. Yow kay comme am nga jot bay jël samay audio du ko dugal te ñu waxtaan ci privé, nga mën a jël sama audio yëpp dugal ko. Ah, yow kay defal lool rek. Te man Yàlla xam na ne amul sa benn audio boo xam ne jël naa ko dugal ko ci benn groupe, moonte groupe yi ma bokk bari na, mënoon naa jël say audio dugal ko. Ah, waaye du ma ko def ndax aw ma jot googu, ndax ñun it amuñ sa jot. Wax dëgg Yàlla ñun suñ groupe yi amuñ sa jot, amuñ sa jot, amuñ sa jot goo xam ne danañ toog di wax ci yow. Kon man say audio aw ma jotug jël ko du ko dugal, wax dëgg Yàlla du ko dugal ci ay groupe yi ma bokk, wax dëgg Yàlla. Waaye nag yow boo mënee, bu mënee waxtaan ci privé nga jël sama audio du ko dugal, loolu it yow la rek, loolu it yow la, wax dëgg Yàlla. Nee nga ma man dèjà yëfi xale laay def. Man ban yëfi xale? Yëfi xale kay yaakaar naa bu awee koy def yow la, ndax yow nee nga combat bi ngay mëne, combat bi ngay mëne Sénégal nga koy xeexal. Lii xew Sénégal lay xewe, bokkaale bi ngay wax lépp Sénégal lay xewe. Yow ki da ngaa war a ñëw ba Sénégal nga xeex ko fi. Diine dëgg boo koy xeexal da lay jaral sa bakkan. Saxaabatul kiraam, waa saxaabatul kiraam diine da leen a jaraloon seen bakkan. Ñii ñoree seen yaay rey seen baay ci seen kanam. Yow diine leer na ma ne jaralu la xoosu, xoosu diine jaralu la ko. Yow Italie googu nga ne sax am na ci lieu yoo xam ne ñemewoo faa dem taxaw di def live, loolu mën naa koo waat. Am na ci lieu yoo xam ne sa fukki xel xalaatul nga fay dem di def live. Yow léegi pourquoi yow lu tax yow sa combat bi mënoo ñëw ba Sénégal nga xeex ak loolu ci mën a fekk nga jël? Waaye leer na ma ne diine ji ngay xeexal jarul la xoosu. Te saxaaba yi nga xam ne jàpp na leen ñëpp moom la ñuy roy, moonte ñoom diine jaraloon la leen seen bakkan. Yow diine leer na ma ne jaralu la xoosu, moo tax ngay toog ba Italie di def say live. Pourquoi combat bi mënoo ñëw ba fii nga xeexal ko fi? Ah waay saa yi saa yi Médoune, bu ñu tànqal, bu ñu tànqal laa la wax. Ñu ñëpp ay Sénégalais lañ, xamante nañ de. Non sa waay nag nga baal ma, waaye sa wax yi moom man mënuma koo dégg daal. Waaw, sa wax yi moom wax dëgg Yàlla nga baal ma, mënuma koo dégg wax dëgg Yàlla, ndax xam nga ne diine ji li ci ne ci ayib nga bëgg maa gëmloo rek naan ma fi mu bokk lay njëkk a wax. Loolu nga wax xam nga baal ma nag, waaye du waxe dara. Waaw, dëgg Yàlla loolu moom waxe dara. Wala sax même bu fekkee ne fi mu bokk lay njëkk a wax, waaye xanaa leem moom ñu gis ko, xanaa nga jàllale ci benn message bu ndaw sax, nga def ci sax benn audio, benn audio sax 5 secondes ñaawlu ko sax, ñu xam ne ñaawlu nga ko. Wala nga def ci benn vidéo une minute sax bokk, ñu xam ne ñaawlu nga ko, soo ko continuer sa combat. Waaye boo ko bëggee gëmloo kon bu doon loolu, kon léegi xutba yi ñu def ci jumaa yi ban njëriñ la am? Kon léegi boobaa xanaa da nga naan imaam bi xutba moom, kon xanaa ñam toogal rek lay waxal, du wax ak ñeneen. Xam nga ne sëñ bi li ngay wax nii mooy du waxi dara. Wax dëgg Yàlla, xam nga diina moom boo koy xeexal da nga koy xeexal tout court. Lépp loo gis loo xam ne nii diina ñaawlu na ko, nga taxaw ñaawlu ko. Waaye boo ma bëggee gëmloo rek naan ma fi mu bokk rek lay njëkk a wax, loolu moom man mënumaa dégg wax jooju. Loolu moom bu dee da nga ma ciy jéem a convaincre, bu ci yàq sa temps sax du ma ko dégg. Waaw, jéemal indi beneen argument, waaye argument boobu moom bu ci yàq sa temps du ma ko dégg. Waaw. Xam nga yow dèjà maa ngi déglu sa bi nga naan sëriñ si amuñu réew mi nga koy argument. Loolu boo ko waxee dèjà waxoo dëgg. Loolu moom boo ko waxee dama ne waxoo benn dëgg. Ndax yow benn mbënd mi bi mu amee barki démb, corona bi mu amee, Sëñ Muntaxa ñaata million la génne? Du 200 millions jox ko état bi. Barki démb ñaata million la génne jox ko ñi nga xam ne ay sinistré lañ, seeni kër dafa inondé. Ah, bi fitna yi amee ci réew mi ñaata million la génne jox ko ñi nga xam ne jot nañ cee am gaañu gaañu. Mbënn mi fi amoon daaw, Sëñ Sidi Moxtaar ñaata million la génne? 2 milliards, 1 milliard la génne jox ko état bi.
Dégg nga? Tey Sëñ Seex Saaliw ñaata tool la am yoo xam ne day bay? Ñaata société la am yoo xam ne ay nit a nga fa di ca liggéey di ca am dara? Sëñ Ahmad Badawi ndoxu aynu bii ñuy jaay kan moo ko moom? Kan moo ko moom? Maanaam nit ñi di ay ab usine la boo xam ne nit ñaa ngi fa ne di liggéey. Ah? Ñaata daaraa fi ne yoo xam ne ay sëriñ ñu ko tabax, ay nit di fa nekk di jàng di mokkal Alxuraan. Ñaata école la fi ne? Sëñ Murtala ñaata école la tabax? Tey Al Azhar ñaata cadre la génne? Ñaata cadre ñoo génn tey Al Azhar bi bu Sëñ Murtala? Ah? Tey Fass Touré, tey du ma la jox misaal sax Fass Touré, dama lay jox yeneen dëkki tariixa yi ci des. Ñaata daaraa fa ne yoo xam ne ay cadre nga fa? Ko ñooñu boo nee amaluñ njëriñ réew mi, loolu moom sa waxi bopp. Bu la neexee nag nga wax loolu, ndax xam nga jant baa ngi nii, jant baa ngi nii ma jàkkaar loolu nga ne lànk gisuma jant bi, loolu moom kenn mënu ci dara. Waaw, jant baa ngi nii ma jàkkaar loolu nga lànk ne gisuma jant bi, loolu moom kenn mënu ci dara. Waaye boo nee sëriñ sa amuluñu réew mi, waxoo benn dëgg, ci sa bakkan képp nga ko teg, loolu laa la wax moom. Ay da ngay topp sa may topp sa live koy topp say live fa tax ma defe pexe bu dugg ci groupe bi di. Waaw, moo topp doon say live dinaa defe pexe bay dugg ci groupe bi, topp say live fa tax kay. Ñaare ba aussi foo tollu naan yow benn yow, est-ce que yow yaa ngi amal njëriñ say mbokk? Yow leer na ma ne yow boo demee wax ma la njëriñ réew mi, waaye leer na ma ne say mbokk sax amaloo leen njëriñ, ndax xam naa ne jot gi ngay am bay live moom yaakaaruma ne say mbokk sax yaa ngi leen di jariñ. Leer na ma ne amaloo njëriñ say mbokk dèjà, loolu moom man dèjà leer na ma moom, leer na ma ne yow amaloo njëriñ say mbokk, loolu moom dèjà man leer na ma. Ñaare boobu aussi politicien nga, politicien bu mag nga, ndax yow Pastef nga bokk, te Ousmane Sonko lu mu yàqu, lu mu nar a ñàkk ci réew mi, ñu mel ni yéen yéen a ko xañ. Waaye moom nee na sax far képp kuy wax lu ñaaw ci sëriñ yi bokkoo ci man. Ñaare ba aussi ci maanaam Ousmane Sonko ci yéen la bokk, waaye dafa dem ba xam ne tekkiwu leen dara, xam na ne mënu leen a fal kenn. Bu demee ba xam ne mënu leen a fal kenn, la commencé daw di lëkkaloog sëriñ si, ndax xam na ne yéen dèjà mënu leen a fal dara, amu leen, amoo minorité bu ndaw a ngeen, xam na ne mënu leen a fal kenn. Ba mu ko xamee la daw di jéem a lëkkaloog sëriñ si. Moom lu mu ñàkk ci politique rek yéen ñii yéen a ko xañ. Yow moom dopp sax ab yow man considéré wala comme activiste vraiment, man benn waay buy yor live am di wax lu dul dëgg laa la jàpp, mais man considéré wu la sax wax dëgg Yàlla comme activiste, ndax activiste dëgg moom xeexam day noble. Yow li ngay xeex dèjà dara noobulu ci, li ngay xeex dèjà dara noobulu ci. Waaw, ayib yi ngay wàññi nag li ma la wax yaa ko ëpp ñëpp. Tux mi ngay def yaakaar nit ñi xamuñ ko, xam nañ ko bu baax. Ana sax ñu ne da ngay tux yàmba, loolu duma ca àgg ak yow, waaye tux mii ngay def te diine dèjà da koo sib. Waaw, yaa ayyuhal lazina amanu innamal xamru wal maysir, dégg nga, te yow yaa ngi nii da ngay tux moomu dèjà rek ayib la te kenn waxu ko. Kon yaakaar naa say ayibu bopp war naa doy sëkk nag sa waay nga wax dëgg Yàlla. Xam naa ne man ñama la laa jàkk, wallahi alazim, xam naa ne juboo, man mën naa wàcc alquran, yow juboo nekkoo ci njub, man mën naa koo waat. Jox ko jox ko jox ko jox ko jox ko. Mën naa waat ni juboo, doxoo ci njub, nekkoo ci njub, waaye insha allahu rabbi bis da ñëw da nga feeñ. Man maa la wax loolu, man maa ne lu juboo laasanaa li defi nag juboo xaajoo bay jub, ñi ngi giñ dëng te yaa leen gën a dëng fuuf. Juboo tey juboo ëllëg, te billaahi wallaahi tàllaahi bis dana ñëw Yàlla dina la feeñal. Kurus laa yor, juboo, man maa la ko wax. Ayib yi ngay wëññi ci nit ñi yaa ko ëppi ñëpp. Say ayibi bopp nag moom sëñ bi maanaam daa say ayibi bopp moom dalaa doy sëkk, waaye la waykatu arab ba waxoon rek, bët yi nga am ak nopp yi nga am bay xool ayibi nit ñi ak bëti ay bay xool ayibi nit ñi ak déglu ayibi nit ñi, jàppal ne nit ñi yor nañ seeni bët mën a xool say ayib, mën a wax say ayib. Te wallahi alazim bis dana ñëw da nga feeñ. Juboo, man maa la ko wax, te bis dana ñëw da nga feeñ yow, man maa la wax loolu. Man démb wax naa la ko, yow moom mënoo dugal kenn ci lislaam, yow lislaam ngay xeexal yow, te yow waaw amoo capacité, yow kenn nit mënoo koo dugal ci lislaam. Loolu leer na ma parce que benn sam njàng matewu ko, sa fasaaxa matewu ko, sa mën-mën matewu ko. Waaw, loolu moom leer na ma moom, loolu moom leer na ma moom. Sam njàng matewu ko, sa xam-xam matewu ko, sa fasaaxa matewu ko, mënoo dugal kenn ci lislaam. Ñaare boobu aussi yow combat bi ngay mane, combat bi yow li ngay xeex kay Sénégal léegi, yow pourquoi mënoo ñëw ba Sénégal nga xeexe ko fi? Monte yonent bi biñ monte yonent yi buñ daan woote ci dëkk yooyu daan xew lañ daan dëkk yooyu la daan xew, fa lañ daan taxaw di wax ak risque bu dañ ci mën a fekk. Yow lu tax léegi yow combat bi mënoo ñëw ba Sénégal nga mën a ko fi?
Déjà lu tax yow loolu déjà mënoo ko? Ah, xam nga yow loolu déjà yow ñeme woo ko. Yow leer na ma ne ay milliards ku la ko doon fay doo ko def. Yow loolu leer na ma man ay milliards ku la ko doon fay doo ko def. Ah, ñaar ba yow aussi kan nga mën a dugal ci lislaam? Kan? Yow mënoo dugal kenn ci lislaam ndax benn amoo capacité, du sa fasaaxa, du sa xar kanam, du sam ñàng. Xam naa ne sam ñàng moom déjà soriwul, loolu moom leer na ma moom. Amoo benn capacité boo xam ne yow mën ngaa dugal kenn nit ci lislaam. Kon yow boo nee lislaam ngay xeexal, yow da yow foo xeexalee xeexale lislaam? Li ayib ci lislaam bi yow bari na, nga bëgg asarne wa ci benn tariixa rek. Ah, loolu foo ko teg? Fenn nga ko tegu, tegoo ko fenn. Waaw. Non nag yow nag wax dëgg Yàlla nag nga baal ma, waaye nag yow yaakaar ne wéroo nag. Vraiment nag yow moom wéroo daal. Yaakaar naa yàmbaa yi naan da nga koy tux nag, gëw ma ko, waaye maa ngi koy bëgg gam. Yow daal wéroo moom. Xam nga ne boo mënee taxaw naan Sëñ Samba yi bokk na ci ñiy réeralaate, xam nga nag yow moom wax dëgg Yàlla moom, est-ce que yow sax jël temps, est-ce que yow jël temps di wax ak yow sax, est-ce que jar na ko daal? Loolu laay laaj. Xam nga Sëñ Samba yi moom fi mu toll ci xam-xam, boo mënee taxaw naan day réeralaate, man loolu Yàlla du ma ci débat ak yow. Loolu moom du ma ci débat sax ak yow, ndax waxi dof la daal. Loolu moom soriwut ak waxi dof, moo tax loolu man du ma ci débat ak yow wax dëgg Yàlla.